Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam al atammaan al akmalaan ala nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant suñu boroom tabaraka wa taala, di ko ñaan mu wàcce xéewal ak mucc ci suñu sang, suñu yonente, suñu soppe sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, comme niñ ko xamee ci lël bii nga xamante ne bii ne tullaabu aljaamiati alislamiya bil madinati almunawwara dañ ko baaxoo di def at mu ne, fas yéene sédd ak seeni mbokk sénégalais yi nga xam ne bàyyi woon nañ leen fii dem jàngi, lenn ci lañu jëlee fa ñu doon jàngee, sédd kook ñoom ci diiru ay fan yu lim. Mu nekk ci ay programme yu wuute comme ni ñu ko xamee. Bokk ci programme yooyu nag ay muxaadara yoo xamante ne bii ne dañ koy amal ci lenn ci ngooni fan yooyu, fas yéene ci càmbar yenn ci ay thèmes yoo xamante ne bii ne dafa soxal jullit ñépp. Moo tax tey jii, insha allahu taala, ñu fas yéene jàngat ak yéen benn thème boo xamante ne bii ne soxal na mbooleem jullit ñi, surtout fii ci Sénégal gi ñu nekk. Ndax comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp, al islam bi nga xamante ne bii ne moom la borom bi tabaraka wa taala wàccee ci suñu sang sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu tasaare ko ci àdduna bi yépp, dafa nekk diine joo xamante ne bii ne dafa làmb mbooleem dundi wala mbooleem wet yi nga xamante ne bii ne jullit bi soxla na ko ci dund jullit bi yépp, moo xam ci relation digganteem ak borom bi tabaraka wa taala, wala relation digganteem ak nit ñi muy dundee, ñi muy dundal, moo xam ci jëflanteem ba ci ay aadaam ak i ay baaxam. Borom bi tabaraka wa taala wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam diine joo xamante ne bii ne da koy jubbanti, la ca baax mu saxal ko, la ca bon mu dal di koy jubbanti. Fii ci suñu dëkk bi ñuy dëkk nag, comme ni ñu ko xamee, dañoo bëri ay baax loolu ak i aada, ba léegi-léegi ñu xaw koo jiital ci li nga xamante ne bii ne mooy diine ji. Ba tax na tey jii, insha allahu taala, dañoo ànd ak suñu mbokk, suñu sëriñ al ustaad Omar Diallo, mu dikk ak ñun ci al aadaat wa taqaalid yi nga xamante ne bii ne tasaaroo na fii ci Sénégal wala ci lu ëpp ci Sénégal, te mu wuuteeg sharia, naka lañ koy jubbante wala ban sharia ban gis-gis la ci am. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ko fatx, tijjil ko, yaatal ko ab dëndam ba mu mën a leeral li nga xamante ne bii ne mooy thème bi, ba bokki jullit yépp mën cee jëriñu. Kon incha ustaad Omar, tafaddal mashkuran majura.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi man wala. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonante Muhammad salallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoo ngi am mbégte bu baax ñëw ci dawra bi nga xam ne arabita al wataniya li tullaabi sénégaliyin fil madina nabawiya ñoom ñoo ko organisé, di ñaanal ñi nga xam ne it ñoo ko taxaw yépp ci wàllu jàngale bi, wàllu conférence yi, wàllu organisation bi, ndaxte dawra yombut, dafa laaj def benn sacrifice ci wàllu alal, def sacrifice ci wàllu waxtu, ci wàllu temps, def sacrifice aussi ci wàllu afkaar, ay xalaat. Beneen bi mooy système bu am solo la tey ci adduna bi, même ci jàngu li nga xam ne mooy dirasat uliya yi. Tey réew yu bari tey ci loolu lañ jëm, mooy def ay magistère ak ay doctorat yoo xam ni nit ñi fañ koy ci liñ koy amee ci uslub murakkaz lay doon, mooy da ngay ñëw jàng ko ci benn sana wala ci sanatayn badala an namat al qadim.
Tey loolu américains yi ñu ngi ci, anglais yi ñu ngi ci, daanaka Suède ak Norvège, li ñu tuddee duwalul Balkan tey yi ci ëpp ñu ngi ci loolu. Kon aduna day dox. Dawra njëriñ li mooy loo waroon a jàng yow soo ko doon jàngi, da nga koy jàngi ay at, ñu condensé ko, contracté ko, jox la ko ci un laps de temps, ci fatra wajiza ñu mën la ko jox. Nga mën ci jàng ay téere, mën ci jàng ay mawduaat yoo xam ne yow soo ko doon jàng mën na am boo ci doon taxasus dina la jëlal temps bu bari. Am ñoo xam ne seen taxasus la, itqaan nañ ko, ñu ñëw tënkal la ko, jox la ko. Loolu ci uslub bi ñuy jàngee tey bi gën a gaaw bi mën a jëriñ doomu aadama bi tey ci la bokk. Tey boo jëlee li ñuy tuddee tey al iqtisaadul islami, al tamwilul islami, al maalil islamiya, tur yi ñu koy tuddee xasbal duwal wal qaaraat yépp, tey ci jàng bi gën a gaaw bi nit ñuy jàng tey ci taxasus ci la bokk tey. Mais daanaka léegi ñenn ñi tey da ngay xool 6 mois mën nga ci am magistère tey ci al iqtisaadul islami, rawatina bi nga xam ne al académie al européenne li tamwil islami moo koy organisé, nekk fële ci Angleterre, am fara fële ci Turquia, di waaj ubbi fii fara ci li nga xam ne mooy Maghrib. Kon da ngay gis adduna bi foofu la jëm, mooy nit ñi dañoo gën a am intelligence, wasaa'il yi gën a am, wasaa'il yi pour jàng ak wasaa'ilu tawaasul gën a am. Loolu dafa yombal tey jàng xam-xam. Mais ni mu yombalee jàng xam-xam ci jamono, maa zalik nit ñi noonu lañu amee ak xusuur. Tey nit ñi da nga leen di woo kaay leen jël si xam-xam, kenn ku nekk mi ngi xaar comme dañ koy bast léegi, man fa ma toog laay toog, du ma bouger. Alors que xam-xam moom, xam-xam dañ koy jël ci gémmiñ. Imam Suyuti di wax ne fa nahwu wal lugaatu xaqu man talab xuz min al afwah la min al kutub. Xam-xam da ngay teew ñu la koy jox. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ni mooy masdar ci diine ji, Jibril moo jëlee ci boromam ñëw jox ko, mu dugg ci noppam. Yonent bi génnee ci gémmiñam mu dugg ci nopp saxaaba yi, mu nekk li nga xam ne moom ñu tuddee at-talaqi. Da ngay dañuy dañ lay jox ngay jël, te jox boobu ngay jël day nekk loo xam ne mubashara la. Loolu moo ëpp barke te yemut ak tamit wax dëgg Yàlla ngay jël à distance di nga jëriñu, waaye teew ci kanamu nit ki wax dëgg Yàlla di nga ciy gañe barke bi, jàng ci nit ki yar ak teggiin, namat bi muy jàngale, uslub bi muy jàngale yemut ak dara. Loolu moo tax ñu ngi encouragé mbokk yi ci gën a taxawal dawra yi. Yàlla xam na ne dawra yi tullaab yi ci def, tullaabul jaamia, li mu jëriñ kenn xamu nu mu toll. Yaakaar naa 93 laa ci njëkk a teew booba, yaakaar naa ñi fi nekk ñu ci bëri xëy na jàngeeguñ wala bu dee dugg nañ ci laa ci njëkk a teew, jàng ci lu am solo, teewaat ci 97, teewaat ci dawra bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy waxtaane, mooy bi amoon Thiès, bi amoon Mbour ak bi amoon fii Fala Colobane 99 2000, nga xam ne mustawa bu kawe la woon. Gars yi jàngale ci lu bëri, ay muhaadaraat yu bëri, machaayix yu bëri, daanaka fekk na ñu ngi door a taxaruj bees, nit ñi tullaab yu bëri jëriñu ci ñoom. Loola nekkoon benn riir bu mayoon ci jamono jooju, ñi doon jàng doon am bac gën a am cawarte pour dem jàngi. Loolu joué na ci lu bëree bëree bëri. Dawraat yu mujj yooyu bu 98 bi, 97, 99, 2000 bi joué na ci bëri ci soññu tullaab yi, ci ñi amoon ñi nekkoon ci saanawiya doon jàng, ñu xar seen tànk tubéy pour gën a jàng, yëg ne kat affaire bi kenn moomu ko, ku jàng jaar fi nga war a jaar mën ngaa bokk ci li nga xam ne mooy borom xam-xam yi. Xam-xam ne kenn du ko force far la force mu nekk borom xam-xam tey amul, da nga jaar fi gaa yi jaar. Mbokk yi, li ñuy waxtaane muy al aadaat wa taqaalid fi misaani shara, thème bu complexe la, wallahi du thème bu yomb. Lu tax? Mooy dafa laal aljanibul aqadi. Dafa am aadaat yoo xam ne yenn aadaat yi mën naa nekk shirk, moo xam asgar wala akbar, yenn aadaat yi mën naa nekk bidaa, moo xam mukaffira wala mufassiq. Dafa laal usulul fiq, bal ci usulul fiq am na qaida al aada muhakkama. Ñoom dafa am baab xaas boo xam ne dañ ciy muaalaja ñu tuddee al urf ak al aada. Kon mu laal foofu, mu laal ilmul ijtimaa, mu ñu tuddee la sociologie, nga xam ne mooy xam-xam biy jàng phénomène société yi, société bu nekk da koy jàng. Souvent su may wax ak intellectuel français yi, dañ di wax ne yéen da ngeen jàpp ni ñi jàng diine qaala allahu qaala rasul lañ xam, xamuñu taarix, xamuñu sociologie, xamuñu ilmu nafs muy psychologie, alors que yooyu dafa fees dell ci alquran. Parce que bu dee sociologie muy ilmul ijtimaa mooy maarifat ahwaalul mujtamaat. Léegi alquran ñaata mujtamaat ñoo ci nekk? Ñaata mujtamaat? Ñenn ñi dañuy juum sax di tàmbalee ci mujtamaa Nuux, dañuy tàmbalee ci mujtamaa Nuux. Cheikh Abdul Karim Bakka dafay wax ni al mujtamaat ci alquran mi ngi tàmbalee ci bi Yàlla di nettali diggante Iblis ak Aadama fa ñu war a sujjuuti, nga xam ne mooy ca arsh, jóge fa ñëw àjjana ba wàcc ci aduna. Kon yow mujtamaa yi nga am kenn xamu nu mu toll. Fii bu ñu lay jàngal histoire dañ naan la histoire mi ngi tàmbali ci la préhistoire.
La préhistoire kañ la? Muy maa qabla taarix. Maa qabla taarix kañ la tàmbali? 150 sana qabla taarix. Est-ce que xaqan taarix foofu la tàmbali? Est-ce que xaqan taarix foofu la tàmbali? Léegi taarix fan la tàmbali? Ñu ne la ci les premiers hommes, les premiers hommes, al awail. Awail yooyu duñ ci tudd Aadama, dañ ko ciy génne. Te fii mënoo wax a wax taarixiyan ilmiyan ba wane ne Aadama nekkul ku njëkk ci al wujud, parce que moom la Yàlla wax mooy aslul bashar. Kon da ngay gis ni xam-xamu ilmul ijtimaa dëgg la, ci xam-xam yu bees yi dañ ciy taxasus, mais mën nañ ko génnee ci Alquran parce que mi ngi ci. Léegi nga ñëw ci ilmu nafs, mooy xam-xam bi maîtriser nit, mooy maîtriser psychologue doomu aadama, xam nit ki. Alquran ñaata nit? Borom xam-xam bu mag dafay wax ni, Xaalid ibn Abdurahman Shaa'i day wax ni Alquran, ki gën a baax mi ngi ci Alquran, mooy yonent Yàlla Muhammad. Ki gën a yées ci nit ñi mi ngi ci Alquran, mooy Firawna. Léegi diggante bi nit ñaa ngi fi, boo xamee gën a baax xam ki gën a bon, kon ñi ci diggante bi duñ la të wala déet. Ñu ne la yow doo psychologue, xamoo dara ci nit ñi. Ñoom ñi taxasu ci psychologie ñoo xam psychologie. Loolu dafay nekk loo xam ni ay wax la yoo xam ne tegewul. Ñiy jàng Alquran, maîtriser ko, maîtriser ulumu diin, taxasus ci xam-xam yooyu yëpp, am nañ ci nasib, wallahi am nañ ci nasib. Kon loolu moo tax mu compliqué, mooy dafa laal ci aqida, laal ci usulul fiq, laal ci ilmul ijtima, mais laal sax ci xam-xamu gaa yi, dafa laal ci taarix. Ndax lan mooy taarix moo lay may nga xam aadaat yi fi jaar ak taqaalid yi fi jaar, nga xam ne taqaalid mawruusa la min jiil ila jiil, min dawla ila dawla, min qabila ila qabila, min mujtama ila mujtama. Loolu taarix moo la koy may. Kon dafa laal li nga xam ne moom mooy histoire. Beneen bi, amul benn téere wala benn baaxis wala benn mawsua ci aalam bi boo xam ne ihaata na jamiu taqaalid wal aadaat fi l aalam, laa yujad. Beneen bi, ñoom ñëpp dëppoo nañ, xasan ulama al ijtima, ne amul benn mujtama wala qabila wala dawla boo xam ni, mujtama boo xam ni amul aada. Am na. Moo tax ñoom dañuy wax ci seen làkk, ulama ilmi al ijtima, loo xam ne sax boo ko xoolee tanaqud la. Dañ naan la ahsanu aada an laa yakuna laka aada. Mais hal yumkin lil insan an laa yakuna lahu aada? Aada fi l akl aw aada fi l malbas aw aada fi l kalaam aw aada fi namati l mashi aw kaza. Man ndax mën naa nekk nit, mën ngaa nekk koo xam ne doo am ayu aada? Ñooy léegi ahsanu aada an laa yakuna laka aada. Léegi ki lay wax loolu moom, ki naan la ahsanu aada an laa yakuna laka aada, indahu aadaat, laysa aada, lakin huwa nafsuhu indahu aadaat yoo xam ne laa yumkin xasruha. Moom am na ay aada yoo xam ne moom mënu koo xamul nu mu toll. Ba pare mu ne la nit li gën ci nit ki mooy nga bañ a am aada, te moom am na aada. Kon al aada laa yaxlu minha insaan fardan aw jamaat, laa yaxlu minha ay mujtama min al mujtamaat. Ñépp ko am, ñépp am aada. Léegi nag mu des al aadaat tusannaf, al aadaat al sayyi'a wal aadaat al xasana. Aada dafay baax, yi bon. Léegi miyaar bi ñuy xamee ne aada bi baax na ak bon na, du nit ñi ñoo koy baaxal wala ñoo koy bonal wala xel yi, mais dañ koy teg ci sharia. Diine moo féete kaw aada. Lu Yàlla baaxal mooy li baax, bu ci nit ñi ànd ak àndu ci mooy li baax. Li Yàlla bonal mooy li bon, ndax li gën li baax Yàllaa ko gën a xam. Baaxal na ko ci alquraanam wala baaxal ko ci làmmiñ yonentam mu xam le ko ci sunnaam. Li bon Yàlla ko gën a xam ci nit ñi, bonal na ko ci alquraanam wala mu bonal ko ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu salaam, mu wax ko ci sunnaam. Kon foofu mooy delluwaay bi ñuy dellu pour mën a xam lu baax ak lu bon. Beneen bi mooy jafe na nga fekk ñaari société wala ñaari nit wala ñaari réew yu nuroo aada yépp A ba Z, min alif ilal ba ilal yaa, te aada yi amu ci dara luñ ixtilaaf. Luñ nuroo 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 aada, am na ñu ñu wute. Da gis ñaari nit ñoo xam ne seen aada, ñoom fu ñu toog dañuy sex baaraam, mais ni ñuy sexee baaraam bi bokkut, waxtu yi ñu koy sexee bokkut, bokkut. Kon ñaar ñu ñëw aada mia bil mia jafe na. Beneen bi mooy aada daf ci am yoo xam ni dafa nekk aadaat muakisa. Li nit ñi miinoon ci aada day ñëw nekk axe bi. Moo kii jàngee Saudiya, ñi jàngandoo, ku ci amoon zamil boo xam ni mi ngi jóge booru Pakistan, fi ñuy wax Waziristan. Waziristan, ñooñu ñoom waaw ci ñoom waaw ñun nii la, mais ñoom waaw nii la. Ñoom suñ defee nii mooy naam, suñ defee laa mooy nii. Am na ay yenn zumala yu ñu ci jàng, ñii door a wàcc jaamee, loolu xaw ñoo dof la. Wax ak nit mu ne la nii, nga jàpp ne waaw lay wax, Déedéet lay wax, fekk moom waaw lay wax. Mu ne la nii, nga jàpp ni déedéet lay wax, fekk waaw lay wax. Gis nañ ci ay benn benn yoo xam ni jàng nañu ak ñoom. Li may wax nii, al Ustaaz Moustapha Sarr mën na ko seede. Kon aadaa ji daf ci am aada yoo xam ni nit ñi façon bi ñu jël ñoom nga xam ne mooy seen aada maaluufa, ñeneen ñi ñoom dañu am aada mu aakisa ci loolu, seen aada yi ñëw nekk aada bu safaanook loolu. Loola nekk na loo xam ne lu am la. Aada yi nag bëri, am aada yoo xam ni dafa laal pas-pas, am yoo xam ni aada ijtimaaiya la. Léegi aadaat yi borom xam-xam dañ koy séddale, rawatina ulama ilmi ijtimaa. Loolu dafa am aadaat fardiya, am aadaat jamaaiya, am aadaat wa taqaalid yoo xam ne shaabiya la. Yooyu nag kenn mënu ko xasr. Ñoom li ñu jéem a xasr mooy aadaat fardiya yoo xam def nañ ci ay dirasaat, ay aadaat fardiya, mais aadaat jamaaiya yi kenn mënu ko xasr. Waaye yi gën a naqaree sax jéem a xasr wala di ko mooy aadaat shaabiya yi, parce que peuple boo dem dañoo am seen i aadaat yoo xam ne aadaat shaabiya yoo xam ni benn aada bi tatawalladu minha aadaat, day jur ay aadaat yu bëri bëri ci biir. Kon pour nga jéem ko xasr dafay jafe. Beneen bi mooy borom xam-xam ne nañ kenn xamul taarixu nashatil aadaat wa taxaalid, laa yuraf, majhul. Kenn xamul aadaat taxaalid yi kañ la juddu, bal wujida maa wujudi al insaan. Dafa am bi nit amee rek la am. Ku koy jéem a wutal taarix ne taarix bii la aadaat ak taxaalid tàmbali, yaa ngi wax loo xam ne amoo ci xam-xam. Amul benn masdar bu la mën a wax kañ la tàmbali, laa yujad. Loolu moo tax lu mat a bàyyi xel. Kon loolu mooy muqaddima bi nga xam ni moom lañ bëggoon a ubbee, door a ñëw ci li nga xam ne mooy niqaat yi nga xam ni moom lañ séddale waxtaan bi ginnaaw muqaddima bi, muy mafhumul aadaat wa taqaalid, namazij min al aadaat alxasana wa sayyi'a fi al mujtamaci sénégali, dawaabitu al xukmi ala al aadaat, jeexalee ko al wasaaya. Niñ ko xamee fii Sénégal, ginnaaw biñ ma waxee affaire bi yàggut, waaye gëstu gu métti, gisuma kenn ku ifraat bahs ilmi aw muallaf xaas ci al aadaat wa taqaalid fi l mujtamaci Sénégal, gisuma ko. Li ma ci gis mooy baxsu docteur Mourtada Gueye bi nga xam ne baxsun jadid walam yantashir baad. Doon nañ ci taamul ci yenn juziyaat yi, waaye baxs bi baxsun xadis la. Li ma gis mooy al mawdu muy al aadaat wa taqaalid dhukira fi sanaya baad al kutub. Ku demee ni docteur Amir Samb, al adabul arabi al sénégali, tudd na fa yenn aadaat ci aada Sénégal yi, sénégalais yi, ci namatul xayaat al thaqaafi, namatul xayaat al ijtimaai. Bas boo delloo ci Zuhurul Basatin bu Cheikh Moussa Camara fi taarixi Sawadin, am na yenn yum ci tudd moom it, bal am yoo xam ne sax daf koo dugal ci shirk, yenn yi mu dugal ko ci bidaa, parce que Cheikh Moussa Camara shaxsiya la boo xam ne ku ko xam-xam ne mutashaddid. Gis naa a Cheikh Abdul Qadir Silla ci al muslimuuna fi Sénégal, maalimul xaadir wa afaqul mustaqbal, mu tudd ci ma bayna ci safa 11 jëm kaw 21, mu tudd ci ay aadaat taqaalid muntashira yoo xam ni da koy tudd noonu rek dem, xayru murattaba tamit, dafa nekk muntashira daaxil al kitaab. Loolu mooy li nga xam ni jot naa ko gis ci diraasaat saabiqa, ginnaaw gëstu ci li nga xam ne mooy mawdu bi. Waxuma ni amut, waaye gisuma ko laa wax. Gisuma ku ci ifraat baxs wala mu allaf xaas, gisuma ko. Beneen bi mooy mawduul aadaat wa taqaalid, boroom xam-xam lislaam yittewoo nañ ko, ni ma ko waxee sànq, ci alfunun wa taxassusaat al muxtalifa. Boo ñëwee ci mafhum al aadaat wa taqaalid, da ngay gis ni boroom xam-xam xamle nañ ko xamle yu bëree bëri. Waaye boo ñëwee ci mu'jam bi nga xam ne ñun moom lañ tànn, muy mu'jam maani al jaami, mu'jam boobu dafa wax ni bu dee ci wàllu aada, dane hiya namatun min alsuluk aw tasarruf al mu'tad alladi yatimmu fi'luhu miraran wa takrara min gayri juhd. Nee na benn façon dundin la, doxalin boo xam ne nit ki da koy def, tàmm ko lool, muy répété wu ci moom ay yooni yoon, te du ci def benn coono bu koy def, du ci def benn coono bu koy def. Ki nga xam ne dafa tàmm fu mu toog day teg la tànkam, moom aada la boo xam ne da koy def yooni yoon, te bu koy def du ci sonn.
Wala da ciy sonn? Ah, du ci sonn. Ki nga xam ne moom daa tàmm tëdd te du njegenaayu, loolu mooy aadaam. Moom buy tëdd day njege, du njegenaayu. Am na koo xam ne moom aadaam mooy foog mu njegenaayu, bu njegenaayuwul day am coono. Mais kii aadaam mooy moom fi muy tëdd wow na wala nooy na, moom mën na cee tëdd bi du ni njegenaay te du ko jural benn coono. Bu jógee woon fii damaa tëdd fee léegi da koy defaat, bu jógee fii damaa tëdd fee da koy defaat, moo xam ci matelas bu noonu la tëdd wala ci basang wala ci mer gàddu wala ci leneen. Moom aada la ci moom boo xam ni gêné wu ko te du ci am benn coono. Kon kooku tàmm na ko, day répété wu, mu koy def na mu koy defee te du ci sonn. Soo ñëwoon yërëm ko ne ko saa waay jëlal njegenaay, njegenaay, mu ne la waay jëlal li fii, man tàmm naa li, sama nii laay doxale, sama aada la, parce que noonu la tàmm. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy taarifu al aada. Bu ñu doon joxe misaal, dañ koo xam ne aadaam mooy tux, aadaam mooy bu kontaanee day tux, bu meree day tux, te li muy tux maîtriser wu ko. Boo ko laajoon ñaata nga tux, mu ne la ko wax. Am na koo xam ne aadaam mooy moom saa bu xëyee pour féexal boppam nafsam, pour am li ñuy tuddee al irtiyaaxu nafsi, li ulama ilmu nafsi di wax al irtiyaaxu nafsi, pour moom mu am ko féex mooy foog mu fen. Su fenul day nekk ci benn diiq, benn xat-xat boo xam ni boo ko xoolee xam ne waa ji daa am lu mu bëgg a wax, il faut mu wax, bu ko génnewul du féex. Hunaaka shay fi daaxilihi, loo xam dafa am lu nekk ci biiram loo xam ni da koy gêner, tant que génnewu ko du féex. Moom aadaam mooy bu fenee ci lay am jàmm, saa bu xëyee foog mu génne benn fen. Na xam aada la ci nit ñi, dafa am ñoo xam ne aada la ci ñoom, loolu ulama dañ ko diraasa, aada la ci moom. Am na koo xam ne tant que bu xëyee tant que fenul du am jàmm, am na koo xam ne bu xëyee tant que jëwul du am jàmm. Aada la ci moom boo xam ne da bokk ci namat xayaatam moom, il faut mu def ko dooru féex. Bu ko deful du am li ulama ilmu nafs di tuddee al irtiyaax an nafsi wala irtiyaaxu damir, du ko am. Pour damiram noppalu, conscience am tranquille, il faut mu wax lu dëgg. Bu ko waxee nag léegi am na jàmm, féex na, journée bi mën naa doxee ay soxlaam, mën naa defi li mu bëgg, mën naa xëy, mën naa wàcc, mën naa gox. Mais tant que defu ko du ne ci jàmm. Loolu muskila la. Moo tax aada, wolof di wax ne tàmm gaaf la, wolof day wax ne tàmm laago la, laago, tàmm laago la. Moo tax nit ki booy tàmm rek tàmmal lu baax, booy aada woo dara rek nga doon aada bu baax. Loolu bokk na ci. Bu dee nag at taqaalid moom dafa am lu ciy dollee ko loo xam ne nekkul ci aada. Ci nafsul mu'jam ba tey boo fa jëlee day wax ne at taqaalid day wax ne hiya aadatun wa aqaid wa amalun wa xadaaratu al insan al mutawaaratha allati yarisuha al xalaf an salaf mufraduha taqlid. Ne dafa nekk loo xam ni taqaalid suñ ko waxee moom aada day dugg ci biir aada yi ak pas-pas yi ak ay jëf ak ay doxalin, ay civilisation yoo xam ne nit ñi dañ koy donn, dañ koy donn ci ñi fi jiitu woon, ñu mujj ñëw donn ko ci ñoom, di ko jëfe, di ko joxante jiilan ak jiil, génération par génération, ba mu bokk ci seen dund, ba boo ñëwoon bu ko fi dindi am jafe-jafe. Loolu mooy li nga xam ne mooy at-taqaalid. Kon buñ doon xulaasa dañuy wax ne kon al aada taqaalid buñ ko doon xulaasa dañ naan hiya umurun i'tadna ala wujudiha bi shaklin aw bi axar, mooy mbir yi nga xam ne dañoo tàmm fekk ko fi, moo xam nuñ ko fi fekkee nag, waaye fekk nañ ko fi nit ñi di ko def. Wa yumaarisuha al mujtama bi waayin aw bi gayri waay, société bi di ko pratiquer, moo xam bu ñu koy pratiquer conscient nañ ci li ñuy def, xam nañ ko wala xamuñu ko. Loolu moom la ñuy tuddee li nga xam ni mooy al aadaat wa taqaalid fi at taarif al aam al shamil. Léegi nag namazij min al aadaat al xasana wa sayia fi al mujtama al sénégali. Boroom xam-xam yi li ñuy wax fii mooy dañ naan ci bunt bi la budda min maarifati annahu la yujad shaabun laysat lahu taqaaliduhu wa aadaatuhu alxaasa bihi. Amul benn shaab booy dem boo xam ne amuñu seeni taqaalid ak seeni aada yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, donte mën na am qaasim mushtarak dig seen diggante ak ñeneen, waaye am na ci loo xam ne ñoom ñoo ko jagoo. Waxoon nañ sànq ne aadaat yooyu mën naa nekk fardiya wala jamaaiya wala aadaat shaabiya. Naam, yooyu yëpp nag boo ko jëlee aadaat fardiya yi, jamaaiya yi, shaabiya yi, day nekk bayna aadatin sayya wa bayna aadatin xasana. Bu nekkee nag Sénégal, ñun suñu société, ñun man bi may Parce que bi ma koy xool, kon awma fu ma dellu, damaa dellu rek ci maydaan bi di xool. Ah, daanaka ci laa fanaan démb, damaa toog ci maydaan bi rek di xool aadaat yi nga xam ni jéem naa, waxuma mën naa koo jéem a xasr, mais mën naa koo jéem a tudd ko am si la. Bokk na ci yooyu aadaat yooyu nga xam ne aadaat sayyi'a la, xaasatan fi ljanib al aqadi, mooy at tawassul ila Allahi bil amwaat. Loolu aada sénégalais la. Mooy sénégalais buñ ne ko dafa am ko faatu dee fii, nekk insaanun saalih waliyu, bu ñëwee ci bàmmeelam foog mu tawassul fa, foog mu ñaan waa ji. Ki faatu dañ ko war a ñaanal Yàlla yërëm ko. Ki nga taxaw ci kanamam yëgul ne yow taxaw nga, xamu la, nga taxaw di ko ñaan mu fajal la say soxla, te moom xamu la, yëgul ne sax du yaa ngi dund yow wala da ngaa dee. Loolu aada sénégalais la. Beneen bi mooy ittixaazul wasail awil wasaait baynahum bayna Allah. Kooku aada sénégalais la ci aljanibul aqadi, mooy jàppal nit mënoo dund te amoo wasila. Wasila mooy koo xam ne da nga koy samp ne moo lay àggale ci Yàlla, te moom boo demee àggul ba lay àggale. Loolu aada sénégalais la, te Yàlla sax kenn du àgg ci moom, donte mustalax boobu aqadiyan dañ ko war a xool, ndax Yàlla dañuy àgg ci moom. Boo xoolee Quran li ma wax, wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib, baatu jege lay jëfandikoo. Wa ma taqarraba ilayya abdi ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Sama jaam amul lu ma gën a mën a jege ginnaaw farata yi mu def naafila yi. Kon suñu borom dañ koy jege, mais mustalahu ne dañuy àgg ci Yàlla, kooku mustalax suufi baxt la, te suufi albatini yoon sax nag. Loolu moo tax lu jar a taxaw seetlu baatu àgg ci Yàlla. Yàlla duñu àgg ci moom. Yonent bi alayhi salaatu salaam sax jasadiyan ci al Isra wal miraaj àggul ci Yàlla, dafa dem ba jege ko, yem ci sidratul muntaha, borom bi di wax, yonent bi di tontu li awwali marra bi duni Jibril, Jibril newu fa, bi duni wasita. Kon suñu borom moom dañ koy jege. Al islaahaat li nga xam ne ñooy yi rot ci sharia, ñu gis ko ci texte yi, mooy jege Yàlla dañ koy jege, dañ koy jege bil amal wa taat, bil amal asaliha wa taat. Ku la gën a jege def jëf yu baax gën laa jege Yàlla, ku la gën a mooy Yàlla gën laa sori Yàlla. Kon àgg ci Yàlla moom mustalax boobu mustalax bu ñu war a xool la. Beneen bi mooy sénégalais bokk na ci aadaam ci wàllu pas-pas mooy taaliqu attamaim wal qurun amama al buyut wa dakakin wal makatib, mooy wékk ay béjjén ci sa buntu kër. Ñaata buntu kër ngay romb fii ñu wékk ci béjjén? Kooku aada sénégalais la. Wékk sa buntu bitik béjjén, wékk sa buntu bureau béjjén, te jàpp ne dalay aar ci cat, dalay aar ci làmmiñ, dalay protéger, dalay musal, bal ba ci biir oto. Koo xam ne day jël béjjén wekki ko ci oto, te moom mii def loolu fàtte ne na béjjén bi ci bopp nag la jógee wala bopp xar boo xam ni xar bi biñ koy rey ci béjjén boobu lañ jàpp daaneel ko sax, protégé wu ko. Fàtte na loolu, xar bi biñ koy rey ci béjjén bi lañ jàpp daane ko, mu faatu, mu daanu, ñu rendi ko, béjjén bi protégé wu ko, mu daanu bañ rendi ko, moom mu ñëw di protégé béjjén bi, protégé wul boroom, maanaam boroom muy xar meeg nag mi ñëw di protégé jàmbur. Fàtte na loolu. Loolu bokk ci li nga xam ni aadaat sayyi'a la ci li nga xam ne mooy aljanibul aqadi. Bokk na ci aussi mooy yenn yi sénégalais yi yaakaar gu ñu yaakaar ne képp ku nelaw gént boo yeewoo da ngaa war a saraxe. Kan moo wax loolu? Fu mu ne ku lay laaj danaan la man damaa géntoon nangam, lan laa war a saraxe? Waaw, wax ji mooy kan moo wax ku gént da ngay saraxe? Yonent bi ñaata yoon la gént? Saxaaba yi ñaata yoon lañ gént? Est-ce que saraxe nañ? Mais fii dafa am ñoo xam ne seen marché ci sarax lay dox. Comme waa ji nga xam ne dafa nekkoon ci benn dëkk di jaay soow, yeewu ne nit ñi waa dëkk bi yëpp kenn ku nekk foog nga saraxe fukki mbuusu soow. Fekk na moom moo fi yor place buy jaay soow. Bu nit ñi riiree wuti place am, soow mi jeex. Kooku commerce buy dox la. Loolu moo tax sénégalais yi bokk na ci seen aada mooy sénégalais bu gént, xanaa illa man rahima rabbukum, mooy ñi am waaye diine, ñi jàng diine, ku ci gént day jàpp ne daa war a saraxe. Maanaam dañoo rabtu diggante alxulm wa sadaqa, gént ak sarax. Ku gént daal da ngay saraxe. Ku wax loolu? Yàlla wax ko, yonent bi wax ko. Li yonent bi wax mooy boo géntee mu nekk lu bon, boo yeewoo musul Yàlla seytaan ëf sa côté càmmooñ ñetti yoon te bu ko waxee. Borom xam-xam yi am na ñu ne ku demee ni Ibnu Usaymin sharh Riyadu Salihin bi sharh nee na mën nga koo wax ñoo wóolu, parce que bu ko waxee gi bañ mu tasaaroo la. Mais su fekkee ku mel ni sa yaay wala ku mel ni sa papa wala ku mel ni sa soxna nga xam ne ci yéen lay yem, su boobaa laa baas. Kon.
Loolu la ci sunna jàngale, jeex na. Su fekkee li nga gént lu baax la, nga ñaan Yàlla mu xëccal la ko, jeex na. Waaw, léegi yow foog nga dem sarax. Moo tax sarax dox Sénégal, sarax, parce que fii li ngay def ñaan la sarax yi daa bëri. Moo tax fii Sénégal mu am yalwaankat yoo xam ne dañuy xëy di yalwaan, di dund dund gu neex goo xam ne yow mi leen di sarax dundoo ko. Ñoo la gën a neex ceeb, gën laa neex lu ñuy lekk, ëpp la xaalis, argent de poche bu ñu yore. Loolu lan moo ko waral? Mooy sarax yu bëri yi ñuy digle. Boo géntee da ngay saraxe, boo feebaree saraxe, sa doom buy bu def concours saraxeel, booy wuti visa saraxeel, booy labat soxna sax saraxeel, saraxe saraxe. Moo tax réew mi sarax rek. Foo romb tey suba teel am na kuy saraxe mbiskit, kii sondel, kii mi ngi saraxe ay mbuusu gerte, kii mi ngi saraxe ay nen, lañset sax ak puso. Réew mi dañ koy saraxe, lañset ak puso dañ koy saraxe ci réew mi di Sénégal. Wallahi bokk na ci ba tey aada yooyu ci aljanibul aqdi ba léegi, mooy ñu bëri sénégalais yi yaakaar bu ñu yaakaar ne rendi ginaar, rendi xar, rendi béy, rendi nag, rendi kanaar, rendi naat, rendi pitax, yooyu mën na laa xëccal njëriñ wala mu dàq la lor. Mooy jalbu nafi aw dafi dur, mën na koo def, mën na laa xëccal njëriñ wala mu dàq la lor. Ba tax na day koo xam day ñëw tabax këram gu bees, buy toxu si day rendi xar wala mu rendi béy wala ginaar wala kanaara saraxe. Nga gis koo xam ne fii am na ci ñoo xam ne bu ñuy tukki dañuy saraxe, buñ ñibbisee dañuy saraxe, parce que yaakaar ne sarax googu daf leen di protéger, da leen di aar. Seen doom buy tukki tey, tukki dem benn réew liggéey, dañuy génne sarax. Loolu bokk na ci li nga xam ne tey loolu jafe-jafe la ci dëkk bi. Bokk na ci ba tey mooy bokk na ci aada sénégalais yi nga xam ne moom shirk la, mooy néew na nga gis sénégalais bu majeur fii ci réew mi, majeur di góor di jigéen, te takkul téere ci ndigg li, takku ko ci doole ji, takku ko ci baat bi, wala bu dee jigéen takkul téere ci biir bopp. Néew na. Dañoo dem ba def ko aada, parce que xam nga du diine, dañ ko jàppee aada, ba aada googu dem bañ jàpp ne sax ci diine ji la bokk. Boo ñëwee di leen ko tere, yow li ngay wax day bizarre ci ñoom, li ngay wax wax ju raar lay nekk ci ñoom. Loolu bokk na ci li nga xam ni aada la joo xam ne sénégalais yi dañ koy def mu aju ci wàllu pas-pas. Mbokk yi, bokk na ci aada yéeme ci sénégalais ci wàllu pas-pas, nga xam ne ñoom sénégalais yàpp seen catu làmmiñ la nekk, mooy waat ci keneen ku dul Yàlla. Wala du aada sénégalais? Koo fi waxal bala ngaa pare mu ne la barke diw, alxalif bi xayrillah. Bokk na ci ba tey mooy di dimbandikoo ak di xettalikoo ku dul Yàlla ci mbir yi nga xam ne Yàlla rek lañ ci war a xettalikoo. Sénégal bokk na ci seen aada ci wàllu wax mooy bu neexee Yàlla ak diw. Bokk na ci aada sénégalais ci wàllu pas-pas nga xam ne pas-pas la laal te da koy tere, aada yu bon la, bu araam la, mooy koo fi wax mu ne la, bu lay laaj danaan la sarax ma ci barke diw, may ma ci barke diw. Loolu ci aada sénégalais yi nga xam ne dafa laal pas-pas doon lu yàqu. Bokk na ci aada sénégalais yi ci wàllu pas-pas doon aada bu bon, mooy soo waxee ñu ne la Yàlla xol lay xool, Yàlla xol lay xool. Ba tax na nit ki day def lu ko neex, soo waxee mu ne la ah Yàlla xol lay xool, yow xamul nekk sama xol, Yàlla xam ne li nekk sama xol, mais li ne ci xol bi moo feeñ ci biti, li ne ci xol bi moo feeñ ci biti. Bokk na ci mooy dañ lay wax naan ba tey aada sénégalais la, mooy yërmande Yàlla dafa yaatu. Sénégalais fii da ngay fekk ku julliwul nga ne ko saa waay ñàkk julli dafa garaaw de, mu ne la non yërmande Yàlla dafa yaatu. Gis ponkalum jëmm du woor, saa waay ah lu tax wooroo, mu ne la boo yërmande Yàlla yaatu na, yéen yéen a soxor rek ak bëri wax, Yàlla yërmandem yaatu na. Ku lay wax loolu fàtte na fa sa aktubuha lilladina yattaquun inna rahmatallahi qaribun min annas.
Al aadaat as-sayyi'a léeg-léeg mën naa dugg ci xëy na al mubaahaat, mais am na fu muy àgg day nekk sayyi'a. Te sénégalais yi nag dafa dem ba léegi ci booy xool société bi nit ñi dañ ko tàmm, mooy al muqaataa asna al hadis. Da ngay wax ak nit balaa ngaa pare mu dagg la, non saa waay da nga may déglu, déglu ma, saa waay déglu ma, déglu ma. Xool leen débat yi am ci télé yi, débat télé yi, télévision yi, kenn du déglu sa morom, kenn du déglu sa morom, kenn ku nekk day wax. Saa waay dig ma déglu, dégluwuma la, yaa may déglu, déglu ma, dégluwuma la, coow li ne ko. Booy xuloog nit kenn du déglu, booy expliquer saa waay bala ngaa pare mu ne la noo taxawal dama lay dagg, saa waay bu ma dagg dama lay dagg, coow li ne ko. Loolu bokk na ci tey aadaat say ay am ci sunu biya, mooy al muqaataa asna al xadis. Bokk na ci mooy qadiyatu ixfaad al banaat maa wujudi ictiqaadat muxaalifa lilshariati fiha, mooy mbirum xarafal jigéen. Loolu ni ñu ko xamee, loolu aada la ci ñun Haalpulaar yi, tukulóor yi, aada la ci ñun, aada la ci suñu mbokk saraxule yi, aada la ci pël Fuuta yi, ñoo ko gën a pratiquer ci Sénégal, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais bu yemoon foofu rek amul muskila, parce que xarafal jigéen ci sharia aqallu daraja, ànd ak ne am na ixtilaaf yasir fiqiyan, mais aqallu daraja mooy shay'un mubaax. Xadiisu Ummu Haani mi ngi fi, Yonent bi alayhi salaam dafa ñëw fekk leen arab yi ñu koy utiliser, mu ne leen defee leen ko nii. Loolu lan la? Taqrir la, iqraar la, alayhi salaatu wasalaam, bal tawjih wa irshad. Kon alayhi salaatu wasalaam ilqaa na ci nazar, mu waafaqa ko. Kon sharia digalewul ne jigéen nañ ko xarafal, terewul ne jigéen nañ ko xarafal. Ki ci am soxla mën na ko def, waaye na ko defee ni ko sharia jàngale, jeex na. Wala déet? Mais dafa am ci ñun ñoo xam dañ ci am ay itiqaadaat ci yenn qabaayil yi fii, xarafal gi ñu xarafal jigéen dañ ci am ay itiqaadaat yoo xam ni ñi nekk Haalpulaar te sori ci pulaar yi wala ñi nekk saraxule xam nañ li may wax. Léegi pas-pas yooyu nag bu ci amee moom day romb mu baax, waaye day dugal nit ki feneen. Bokk na ci mooy ci Sénégal société bi, jeunes yi, ci jeunes yi, xale yu góor yi, at tadxiin alaamatun li rujula, mooy tux day wane ne yow góor nga. Boo nekkee xale bu góor tuxoo ko sax da ngaa yambare. Léegi da ngaa yambare ko da lay naqari, foog nga dem wut benn meego ñëw tux ci kanamu gaa yi pour wane ne yow góor nga. Loolu tey jeunes yu bëri loolu mooy seen mentalité, bal nekk na aada ci ñoom. Bokk na ci aadaat al ijtimaaiya as-sayyi'a mooy alxuruj ma al mar'a li fatratin tawila qabla tazawuji biha. Sénégalais yi tey, xale yi ñu ci bëri tey, balaa ngay takk jigéen da ngay ànd ak moom di génn. Loolu nag bu yemoon ci awaamu naas xeer, mais dafa mel ni yatasarrab ila naam, yéen a ko àggale. Léeg-léeg nga dégg ci loo xam ni sa karaw bopp day taxaw, wallahi alazim. Xam nañ ne aada sénégalais la ba suñuy maam ba léegi ñun li ñu xam mooy nit su bëggee jigéen balaa mu koy takk ñu sëy dañuy génn. Bal ñun bi ñu nekk xale dangay gis xale bu góor ànd ak ku jigéen ñu ànd di génn dem di dox, wala ku góor gi ñëw seen kër mu koy tegal ataaya di ko jox njar, suy ñibbi mu gunge ko. Boo laajtee ñu ne la da koy labat, takkagu ko, da koy labat, labat rek, loolu lépp di ci xew. Loolu aada la fii Sénégal, wala de, wala yéen gisu leen loolu, wala amut? Li may wax su dee ay xayaaliyaat la ngeen wax ma. Ah, am na, am na, am na ay gox yoo xam ni boo fa demoon ba léegi nii kay, ku dem Saalum, Saalum, Saalum yi, xaw ma Jolof, Jolof yi nag, waaye ku dem Saalum ba léegi da nga ko fay gis. Dëkk àll yooyu dafa tasaaroo. Day koo xam ne day labat jigéen, tàkkusaan day ñëw teg baam, teg la ay tànkam di xaar ñu tegal ko ataaya. Des fois ñu yekkal ko añ yóbbul ko. Loolu charia mënul dagan, charia aada ijtimaai la sayyi'a, parce que li ci mën a xew ci ay yàqute dafa bëri. Bokk na ci mooy ci aada ijtimaaiya yi taqyidul mahr bi mablagin muayyan inda baadi al usar wa baadi al masajid. Mooy yenn ci famille yi ñoom dañuy tënk can, ne ñun can gi lii lañ ko tënk, te charia tënkul can, da ko bàyyi mu nekk shay'un mutlaq al mahr. Yàlla dafa wax rek wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla, yem fa, Yàlla waxul na muy toll. Donte ci mazhab Malik ñoom dañuy wax rubu dinar ak yeneen ak yeneen, ñeneen mazhab ñu gis, mais li wér mooy gayru muqayyad bi mablaghin muayyan. Léegi fii da ngay ñëw fii Sénégal, ñëpp xam nañ ko, am na fii ay qabail fii yoo xam ne munoo takk seen doom te respecté woo loolu. Léegi yow boo ko amul nag du nekk dara. Ah, Soo ko amul du nekk dara, darar la. Te ad dararu yuzal, borom qawaid fiqi yi ñoo koy wax, ad dararu yuzal, alaysa kazalik? Ah, tey boo ñëwee ci yenn jàkka yi, yéen da ngeen di waxtaan ba d'accord, yaa ko jigéen gi ak fameem war a maye, jàkka ji ñëw ne déedéet, ñun suñ jàkka joxewul noonu de, jàkka ji mooy fixé can. Loolu aada la fii ci yenn jàkka yi. Léegi can kan moo ko war a fixé? Jàkk moo war a fixé can? Mahar jàkkaa koy fixé wala waxtaan la war a nekk diggante ñaari usra yi, kii takk ak ki ñi may? Loolu moo jaadu. Mais fii am na jàkk yoo xam ne yéen bu ngeen demoon, yaa ko jigéen ki, say waajur dem fa, ngeen waxtaan ba tënk, bu ngeen ñëwee jàkk dana la non, loolu moom na xool lu mu ko jox, suñu yoon néew ci. Mais jàkka ji moom can fii ci jàkka ñun lii la ñuy maye, lii la ñuy maye. Imaam dañ koy jox nangam nangam, mooy dem ci keesu jàkka ji. Te li jaadu woon mooy yéen li ngeen waxtaan ba d'accord ci mahr bi, ngeen su ngeen ñëwee jàkka ñu weel ko, li nga àttan nga yëkkati jox jàkka ji wala nga bàyyi ko ci keesu jàkka ji. Xam nga loolu moo jaadu woon. Mais dafa am ñi foo xam ne fi dañ koo ilzam. Gis naa takk boo xam ne gars yi dañoo mujj gedd jóg dem ci kër ga mayee ko fa. Loolu mujjul nekk dara. Dara yuzal, Cheikh Sakho, yaakaar naa noonu la. Ah, tey kon loolu dafay nekk ci al aadaat wa taqaalid alshaabiya wala ijtimaa yi nga xam ne sayyi la. Bokk na ci mbokk yi ba tey ci aadaat yooyu mooy ictiqaadu kathir min alsénégaliyin ann alxaala huwa man yatawalla tazwija fi l usra. Sénégalais ñu bëri dañoo jàpp ne ndijaay mooy maye. Loolu shar'an wérul. Kii maye ci charia côté baay la war a nekk, mais du côté yaay. Léegi li mën a am mooy baay ji nga xam ne mooy wali, moom mu joxe wilaaya gi. Joxe wilaaya gi mooy mu ne jox naa ndijaay wala jox naa sama rak wala jox naa kenn na maye. Mais fii tey Sénégal, usar yu bëri tey ci wolof yi, soo demee di fa labat, dañ naan la demal seeti ndijaayam diw, su nangoo ñu maye. Baay ji day noppi de, baay ji du wax, du am kàddu. Te li jaadu mooy ndijaay mënta maye ci sariya, lu dul baay ji moo ko jox, wali bi moo ko délégué. Mais fii aada ñu bëri la mooy ndijaay mooy maye. Boo ñëwee ci labat, seetil ndijaayam lañ lay wax, seetil ndijaayam. Ndijaay ji moom danaan man su ma d'accordee jeex na, papam sax du ma ko tàggoo. Ah, la nikaaha illa bi wali. Wali bi foofu bi nga xam ne mooy dugg ak duxulul awwali huwa al ab, mooy papa. Loolu al Kasaani wax na ko ci Badaa'i wa Sanaa. Moom foofu leeral na ni ñu bëri fii dañuy mu xaalafa topp seeni urf ak seeni taqaalid ba al ab nga xam ni bu ñuy wax al waliyu huwa al maani al awwal, duñ ko jox itibaar, jox itibaar ay aadaat ak ay urf ak ay taqaalid mahalliya, teg ko ci fawqa an nusuus, nusuus sharia. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni lu mat a bàyyi xel la. Kon fii ku fi labat, fexeel ba papay ndaw si d'accord. Ah, bu papa ji délégué ndijaay ja baax na. Bokk na ci mbokk yi ba tey mooy jigéen ñi fii Sénégal, jigéen ñiy sëy, am na aada bu ñuy faral di wax ci làmmiñ, di ko jëfe ci, di ko jëfe it, naan àjjanay jigéen jëkkër. Wala déet? Jigéen lu mu def te mu neex jëkkëram dagan na. Ay jigéen boo xam ni daana xaw a góorgóorlu sax léeg-léeg ci diine, jékki-jékki di sëy, ka muy sëyal amaana dundul diine, waxee ne waa ji am na matériel, ñu dem tuuti mu commencé leeral, jékki-jékki gis ko commencé, muy commencé chocolat. Nga avancé tuuti, lan la? Mooy jëkkëram moo ko ne yow boo xeesoo nag nangam ak nangam, mu ragal jëkkër ji wuti ko xees, mu commencé di leeral. Leeral lay tàmbalee, te leeral. Boo waxee mu ne non, xeesalu ma de, damay leeral rek. Waaw, baax na. Bu jógee ci leeral, bu yàggee mu xees. Boo ko nit ñi laajee sa waa yow léegi yaa ngi xeesal de soxna si, mu ne non, sama jëkkër a ko bëgg. Sa jëkkër a ko bëgg, sa jëkkër daa bëgg xeesal, Yàlla bëggul xeesal, nga tànn ban? Ah, ban ngay tànn? Nga pare naan àjjanay jigéen jëkkër. Déedéet, àjjanay jigéen Yàlla, àjjanay góor Yàlla. Àjjanay jigéen Yàlla la, àjjanay góor Yàlla la, àjjanay jigéen du jëkkër. Jëkkër yorul àjjana. Dañ laa wax ni boroom xam-xam yi ñuy tudd ci asbaabu duxulil janna, sabab yi mën a dugal nit ki àjjana, boroom xam bi ko tudd, al imaam Ibnul Qayyim am na yu mu ci tudd, al imaam Tiibi am na yu mu ci tudd. Yooyu bokk na ci mooy topp sa jëkkër. Kooku ci asbaab yi la, ci asbaab yi la. Mais nekkul ne àjjanay jigéen jëkkër, mais ni jëkkër moo yore caabi àjjana wala moo yore garantie bi wala certifié na ba pare, boo ñëwee rek da ngay dugg. Boo ko wax ju yàqu la. Bokk na ci mooy ci aadaat ijtimaa yi nga xam ne aadaat sayyi'a la, Mooy alxalwatu ma al mar'ati al ajnabiya. Fii Sénégal jeunes yi defuñu ko problème, léeg-léeg sa yenn paay toog ak jigéen, yéen ñaar ngeen wéet, léeg-léeg ngeen wéet ci bërëbu liggéeyukaay bi yéen ñaar kese, ci bureau bi yéen ñaar di waxtaan xaqataay ila axiri yi. Léegoo léeg ngeen wéet yéen ñaar ci biir kër gi, ah léegoo léeg yéen ñaar ngeen toog, nit ñi dem, nit ñi dem ba nga yëg ne yéen ñaar rek fi des wéet, kenn ci yéen ñaar du dem. Bu nit ñi bu ngeen nekkee ci mbooloo, nit ñi di dem di dem ba nga yëg ne yéen ñaar a fi nekk, lu xaraam aw na, xalwa am na. Léegi góor ak jigéen suñu ñaaree seytaane moo leen ñetteel, kooku xadis nabawi la. Léegi loo war a def mooy waroo xaar yéen ñaar ngeen di wéet. Mais nit ñi tey dafa asbaha aada, lakin aada aadiya xatta nag dafa mujj nekk aada boo xam ne aadi hakaza. Boo ñëwoon di ko wax sa waaye da ngeen a métti nag, yéen a métti, loolu la ciy tegal. Bokk na ci mooy ci aadaat yooyu nga xam ne aadaat ijtimaaiya la sayyi'a, mu tasaaroo ci al bia sénégaliya, mooy al ixtilaat ma an nisa biñ waxoon sànq, fi l buyut, fi amakin al amal, fi l aswaq, wal julusu maahunna, bal asbaxat min al aadiyat al mustahsana inda al kasir. Mooy toog ak jigéen yoo xam ne daganuñ la yow góor. Léegi nga gis pum ab góor cundum, jigéen ñi wër ko, mu toog seen biir di waxtaan. Te fii bi ñuy foo bu njëkk temps xale, dana wax jigéen ña ci jigéen ña, góor ña ca góor ña. Kooku aada bu baax la woon fii, mais léegi dindi nañ ko. Léegi jigéen ña góor ñi la. Mais góor bu toogoon ci ay jigéen di foo, ay moroom ñoo ko fay fekk ne ko yow da ngaa jigéene, xas ko mu jóg. Jigéen bu toogoon ci ay góor di fo, dañ ko ay moroomu jigéenam ñoo ko fay fekk xas ko. Góor ñi sa góor ñi, jigéen ñi sa jigéen ñi. Mais léegi jigéen moom balaa moo jàpp ne moom guerrière la, mu fekk ay xale yu góor yu toog mu dugg seen biir. Góor balaa moo jàpp ne góor la, mu fekk xale yu jigéen yu toog, moom muy wane ne guerrier la, ñoo toog seen biir di waxtaan. Fekk ñàkk fayda la. Beneen bi mooy tàbbi ci bàkkaar, aada bu bon la. Loolu da ngay romb ci buntu kër yi di ko gis, di romb ci marché yeeg place publique yi ñuy toog. Toog ak koo xam ne daganu la, du sa mahram, du sa sœur, du sa yaay, du sa maam, du sa jabar, nga toog ak moom, jaambur la ci yow, kooku daganut. Bokk na ci ba tey mooy ñenn ñi du ñu sëy, du ñu sëy ci yenn famille yi wala yenn qabail yi fii Sénégal. Du ñu sëy maa tawaffuri shurut nikah. Mën-mën bi am na, albaa bi am na, mooy almaal mawjud, as-sixa al badaniya mawjud, ñaar yëpp ñu ngi fi. Soo leen laajee ñu ne la sama mag takkagul soxna, amaana magam dafa am ngànt, amaana moom ni mu paree ci côté alal mag ji pareegu ko, amaana magam day waaj, amaana, amaana. Mais fii am na ci ay qabail yoo xam ne boo fa nekkee sa mag bu takkul soxna te yow nga ëpp ko imkaaniyaat, da ngay xaar ba keroog muy takk. Kooku aada sëyya la, ndax bu yàggee fi mu la mën a tàbbal mooy da ngay wàcc yoon bi dem njaalo ji wala nga tàbbi foo tàbbi. Nafsul sëy axe bi am na ci jigéen ñi. Am na fi qabail yoo xam ni soo ñëwoon bëgg seen doom, dañ naan la mën guñ koo maye parce que magam sëyeegul, magam sëyeegul. Su boo fekkee daal yàkkamti woo nga xaar ba magam sëy, ñun loolu mooy suñu aada, loolu mooy suñu aada. Ñoom dañuy jàpp ñàkk teggin ak ñàkk worma ci jigéen njëkk a sëy magam wala xale bu góor njëkk a takk magam soxna. Est-ce que loolu sharia la? Ah, déedéet. Te aada boobu li mu mën a yàq ci mujtama bi dafa bëri. Bokk na ci ba tey ci aadaat yooyu mooy lii ñun siiw fii ñun Sénégal, mooy bu heure ndab jotee, bu heure añ jotee, ñu boole góor ñi ak jigéen ñi, ñun ñi bokk di añandoo ci benn bool. Kooku dafa muxaalafa sharia. Boroom xam-xam yépp dañ cee àddu, boroom xam-xam yépp dañ cee àddu, dañ ko tere. Loolu Ibnu Farxun al Maliki am na lu mu ci wax, al Wansharisi ci, yaakaar naa Miyaarul Mu'rib, am na ñuy jàng Miyaarul Mu'rab, wax na ci, wane na ci aadaat ahlul maghrib la, mais ci al aadaatu sayyi'a ci la bokk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Li jaadu mooy sharia moom li mu bëgg mooy jamaa su fi nekkee ay góor ak jigéen ñu ber leen, ixtilaat bañ a am. Loolu mooy qaayida bi nga xam ne sharia ci lay dox. Bokk na ci ba tey ci aadaat yooyu mooy fii Sénégal bokk na ci Loo xam ne nekk na aada, bal sax xaw a nekk rasmi, mooy dañ lay forcer al ijbaar ala rushwa inda al baxsi an baad al awraq rasmiya fi baad al idarat. Dañ lay ijbaar far la force nga tàbbi ci rushwa, corruption. Soo fi jógee di wuti yenn kayit yi, booy wuti permis, dañ la obligé nga def rushwa. Certificat de nationalité, soo bëggee mu gaaw, rushwa. Passeport, rushwa. Sa carte d'identité bu réeree, dañ lay taazib fii dëkk bi, dañ lay mbugal. Boo amul xame ci idaaraat yi, foog nga jaar ci rushwa soo moytuwul. Loolu lu doy waar, dañ la koy force. Dem na ba nekk aada. Des fois da ngay ñëw di ki ñu ne saa waay, yow yaa fi yàggal sa bopp, ah, jaaral fi nit ñi jaar, jaaral fi nit ñi jaar, mooy amul loo joxe. Loolu daanaka nekk na aada ci idaaraat Sénégal yi. Bokk na ci ba tey mooy ictiyaadu raqs fi lmunasabat al ijtimaiya, bal taxta al musamma aw taxta, naam, taxta al musamma diiniya min al kibaar alanan bi mara al jamii. Mooy mag muy fecc, góor wala jigéen, ci li ñu tuddee al munasabat al ijtimaiya, moo xam ngénte la wala céet, nga gis mag muy fecc. Kooku aada la fii Sénégal. Tey ñaata nga gis ci réseaux sociaux yi mag muy filmé muy fecc? Léegi moom mag moomu xamul ni lii day des fii ba bu kenn xam, ay sëtam, sëtaati sëtaati sëtaatam di ñëw, ñu ne seen maama doon fecc, mi ngi nii di pàkkar ñi yëkkati ay yére, mi ngi nii di tourné ko, toog ko, jóg ko, taxaw ko, wëndeelu, seen maam moo doon def lii, mu des ci net bi, sët yi di ñëw, ku ñëw di ko gis. Loolu lu doy waar. Mag mu taxaw di fecc, ñu lay filmé ci ngénte wala ci céet. Bu yemoon foofu baaxul de, bon na. Waaye bi ci gën a garaaw nag mooy di fecc ci lu ñuy tuddee munasabaat diiniya, te ad diinu minha bara ka baraati xamisi Yusuf min dami zib. Ñëw ne la ci turu diine la, ci turu diine, tuddee ko léeg-léeg terme bi ñuy wax xumb te dagan, te diine moom lu dagan a ci am, lu xumb amu ci. Ñuy tëgg ko fecc, di tëb ko dal ci turu diine, di tashwih, di yàq image yu diine, di tëgg ko fecc. Loolu doy waar la. Bal tey lépp lu ñu tuddee munaasaba diine ci réew mi dañ ciy fecc. Xool ko, boo ko xoolee dañ ciy fecc, góor ñi ak jigéen ñi, wala dañ koy kereel sax ay way xaas léegi. Loolu nekk loo xam ne lu doy waar. Bokk na ci ba tey mooy saddu turuqaat li ajli munasabat al usariya al xaasa. Fii ñaata ngay jël benn mbedd Dakar, daw ak sa oto wala nga jël taxi wala nga dugg nangam, jékki-jékki ñu baare mbedd mi pour seen programme famille. Benn famille ñoo baare mbedd mi, seen bopp koñ ñu baas digg mbedd mi, yow nga dugg ba ci biir arrière, wala nga nar a wëri. Léegi soo xam ne oto boo xam day wëri far fa mu doon wëri mu ngiroo fa far ngiroo dugg ci biir suuf si, daal di fay foncé, ñoom ñoo ko yóbbee. Nga gis oto bi wëri far mbëkk nit, gis oto bu arrière ci arrière yi mu mbëkk beneen oto far, ñoom ñoo ko yóbbee. Ak googu yépp tey fii xamuñu ne acharia milkun aam la, mooy bien public la, mais du milkun xaas. Da ngay am sa cant baare mbedd mi, sa ngénte nga baare mbedd mi, sa céet nga baare mbedd mi. Léegi nit ñi ñoom bu ñëwee mbedd mi tey yaa ko moom, ku bëggoon a àgg buntu këram day wëri, yoon bi moo gënoon a gàtt fa mu jëm day wëri. Loolu aada la ci Sénégal, aada la. Ku am sa programme mbedd mi ngay bâche. Duñ dem ay louer ay salle defee fa munaasaba de, déedéet, mais mbedd bi ngay teg te kenn du dara, kenn mënu ci dara, parce que dem na ba nekk aada. Da ngay jàng, mbedd mi ngay bâche, te yow jàng yi yow la concerné, concerné wul ñëpp. Loolu bokk na ci yi nga xam ne yi doy waar. Mbokk yi, bokk na ci aada yi doy waar Sénégal nag moom, nga xam ne kenn xamul lu muy nuru, mooy tanzimu dikri al jamaai leylatal jumaa, leylatal jumaa fi turuqaat wa istixdaami mukabbiraati sawt wa sarxu tiwaal al leyl summa izaaju nnaas, kullu dalika bismi diin. Guddi ajuma takk ay haut-parleur du yuuxu ci mbedd yi bismi diin. Guddi ajuma léegi ñëpp xam nañ ne aada la. Alxamis bu jant bi sowee am na koñ yoo xam ni boo moytuwul, boo manqué nelaw bu fa fanaan, dama wuti fa fanaan, dañuy yuux ba fajar, takk haut-parleur yi, def ko nag tiitar, def ko tiitar, da jàpp ne lu baax la, te aada sayyi'a la. Lan la? Mooy da ngay lor, la darara wala dirar, da ngay lor say mbokku jullit. Am na ku feebar, am na ko xam dafa liggéeyi woon, moom dafa fanaan, wala dafa liggéeyi bëccëg bi wàcc ci ngoon gi, Bëgg a nelaw guddi gi, xëy liggéeywaat, yaa ngi koy tere nelaw. Am koo xam dafa am réunion, am koo xam dafa am dars di jàngale, am koo xam dafay jàng sax ci internet am, an board la nekk di jàng, yaa ngi koy déranger, soo yoon nekku ci. Am koo xam ne biir këram mënul wuy téléphone, day fatt nopp bi, tëj buntu, tëj fenêtre pour mën a wax téléphone. Loolu lépp yaa ngi ko def bismi diin. Loolu aada bu bon la tey boo xam ne Sénégal ajjuma ci guddi foo jaar ay nit a ngi taxaw di yuuxu, te ñooñu taxaw di yuuxu dañ ko def bismi diin. Da leen di romb yow julli ji gee, ñëw fekk leen ñu yuuxu, julli ji wuñ gee. Julli fajar bokkul seen programme, boo moytuwul suñ paree ñoom dañuy tëdd nelaw biddanti, wala yow nga julli fajar ñëw fekk leen ñu lem seen i bagage, julli ji wuñ fajar. Loolu bokk ci li nga xam ni paradoxe la. Bokk na ci ba tey mooy adamu tazawuj bayna baadi afraadi almujtama bi xujjati ixtilaafi alqabail. Mooy fii Sénégal am na fi ay famille yoo xam ne soo fa bokkul, yaa ko jigéen ki lu ngeen bëggante bëggante duñ leen ko may. Xam ngeen loolu ci misaal, bu dee ñun tukulóor yi, boo nekkul tooroor nga ñëw ci tooroor da bëgg fa jabar, boo moytuwul du xaw a am. Wante léegi mi ngi changé, modernité bi am nii ak alwaayu diini bi di yokk mi ngi changé yu bëri, mais teewul am na ñoo xam ne ba léegi ay muhaafizoon lañ, ay conservateur lañ. Affaire yi ñoom la misaasa kenn du ko laal fi ñoom. Ñoom moo gën a fort ci ñoom diini, la misaasa kenn du ko laal. Ñoom jaral na leen ñu dogoog seen doom mu dem, ñu dem, jaral na leen. Mais boo bokkul ci xeet gi duñ sëy ak yow, duñ sëy ak yow, mënoo fexe bañ may la. Loolu yàq na fi lu bëree bëri, indi na fi ay yàqu-yàqu yu bëri ci mujtama bi. Mooy baare ay nit ñu bëggante ci xujja ne bokku leen xabila, bokku leen xeet, bokku leen deret, bokku leen nangam, nga romb ko léeg-léeg kii ñeeño la, kii géer la, kii géwél, comme ni mu tasaaroo loolu ci wolof yi ak ci yeneen xabaay yi. Loolu ci aada yi nga xam ne Sénégal la, aada yi bon la, donte nag jàpp naa ni ala wajhil inqiraad wal indiras mi ngi dem ndànk-ndànk, parce que ñaar yi nekk amaamahu moo tax, mooy at tamaddun wa taxaddur bii di am, muy modernité bi ak civilisation moderne bi. Beneen mooy alwaayu diini, mooy nit ñi ñi ngi jàng diine muy leer seen bopp. Am na yoo xam ne kenn mënu leen ci dugal. Am na ñu bokkoon ci famille yooyu bàyyi nañ ko ngir diine leer seen bopp, diine moo leer seen bopp. Loolu mi ngi dëñ. Bokk na ci ba tey mooy ci aada yi nga xam ne yu bon la, mooy attahaawun fi salaa wa adami xuduri salaati aljamaa fi lmasajid lada kathirin min alshabab. Yow xoolal koñ bi nga dëkk, boo julli ji tisbaar, ñaata jeune ngay romb, ñii di babi, ñii di werante ci mbër mi, moo ko mën, mënu ko, dina ko dóor, du ko dóor, dina ko daaneel, du ko daaneel, ñii di werante ci match football, ñii di werante ci basket, ñii di werante ci politique. Nga julli tisbaar, génn jàkka ji, dem sa kër añ, naan ataaya, noppalu, du julli ji waat tàkkusaan, romb leen pareegul, ñu ngi werante. Yëguñu ne ñoom dañu war a dem julli ci jàkka ji. Pour ñoom jàkka ji pour paa yi la ak ibaadu yi. Aqli boobu lañu am. Non, kii ibaadu la moo tax muy dem jàkk. Yow lan nga? Lu doy waar. Shabaab yi bëri duñ dem jàkk, même bu ñuy julli dañuy bàyyi ba après waxtu bi ñu dem seen kër fay. Loolu musiba la. Ñenn ñi ñoom julli wuñ far. Bokk na ci ba tey mooy li ñu miin ci suñu société bi Sénégal, mooy xuruju nisa kaasiyaat aariyaat bila xijaab. Jigéen ñi génn nii yaramu neen teg duñ muuru. Loolu ñu dañoo dem ba miin ko suñu société, mu nekk aada, mais shay'un muharram. Jigéen warul génn te muuruwul. Mais Sénégal pour ñoom gi génn war a muuru mooy ibaadu. Mais jigéenu jullit warul génn këram ay bëti jàmbur di tege ci yaramam te muuruwul. Aada sëy ala ci mujtama bi. Te aadaat yi ni ñuy soppee dafa gaaw. Sénégal ci année 90 yi rek, man maa ngi fàttaliku année 90 yi, jigéen sañul génn ci yenn boobu, xëy na Dakar te ci biir Dakar la yemoon, mais jigéen génn ci mbedd sol pantalon da ko doon rus. Su gisee kilifa day daw abbu sër wodd. Xoolal fi ñu agsi. Ah, mini dañ ko daan, dañ la daan yuuxu effectivement. Ku soloon lu gàtt bu génnee ci mbedd mi, xale yi dañ la yuuxu. Loolu ñu bëri fekkee nañ. Allahu mustaan. Bokk na ci ba tey mooy fii Sénégal yenn gox yi Yenn gox yi, pour nga nekk fa imam, daa am sant boo yor. Soo yorul sant bi, munoo fexe ba nekk imam. Fii Sénégal, yenn gox yi, pour nga nekk imam ci yenn jàkka yi, daa am ci xeet booy bokk. Loolu misaal bi ci gën a rëy mooy grande mosquée, al jaamiul kabir fi Dakar. Am na xabila boo xam ne soo ci bokkul, munoo fa nekk imam. To xam ngeen loolu? Grande mosquée bu Dakar bi, bañ ko créé ba léegi, ñan ñoo ci jiite? Xeex bu mujj bi ci amoon, to xam ngeen ko? Boo am loo xam boo bokkul, munoo bokk imam grande mosquée bu Dakar, parce que bokkoo fa. Yéel kayit yi naa lépp, nekkal muqri'ul qura, taxul nga nekk imam bi, parce que am na foo xam ne bokkoo fa. Léegi loolu diine la, kooku aada sa Yàlla. Léegi suñ demee ba qabila boobu, atfahu rajul wa aswauhum moo fi des nag, xamul ku xamul, koo xam ne mënul jiite kenn, gën a suufe, gën a doy waar ñëpp, far la force da nekk imam. Loolu musiba la, musiba la. Loolu tey boo demee ci janub, yenn dëkk soose yi, diine ci seen dëkk yi, soo bokkul ci famille sàngam, doo fi wax diine, doo fi jiite. Loolu mawjud fil janub, mawjud tamit ci ñun, ci simal, ci yenn manatiq pulaar yi. Naam. Aha. Naam, maaruf. Loolu da ngay sàq mi sama lanc, waaye maa ngi ñëw. Fii Sénégal am na ñoo xam ne yenn sant yi boo ko yoree doo bokk ak ñenn ñi almeer fu ñu lay suul. Aada la ci yenn xabaayil yi. Ñoom seen qabila dañoo am seen almeeru bopp xaas, duñ leen suulandoo kenn, ni mu ko waxee. Wala mawjud fi baadil manatiq. Bëriwaane fii Sénégal fooy dem gis almeer boo xam ni, ay almeer yoo xam ni liñ fa suul matul 10 nit. Gisu leen ko? Ngandam almeer ñu wërale ko, mais liñ fa suul matul 10 nit. Boo laajtee ñu ne almeeru famille sàngam la. Loolu am na Jurbel, almeer yoo xam ne man xam naa ko ci booru route de Dakar bi, am na Saint-Louis, Dakar gi fii ci Pikine am na fi almeer bu mel noonu. Fii Yoff, fi ñuy wax Yoff Tongoor, c'est pas n'importe qui lañ fay suul. Almeeru Yoff Tongoor bokkut ak almeeru Yoff yi siiw yi fi ñu tuddee Baqee. Loolu ci yenn aada yi nga xam ne am na. Léegi bi xujjati maaza dañuy taxsiisale ay nit maqbara duna gayrihim, ñeneen ñi bokkuñu ci, bi ay itibaar? Itibaar aadiya laysa shar'iyya. Kon kooku du taxaw. Bokk na ci aadaat yooyu ba tey mooy respecté. Naam, fu mel ni une heure de temps la ñu waxoon, une heure de temps bi nag des na 4 minutes. Bokk na ci fii ku faatu ñu jàngal la fukki lixlaas ak benn. Jàngal leen ko fukki lixlaas ak benn. Léegi, maashira tullaabil ilm, billahi alaykum, sootul ixlaas, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Fan lañ ciy waxee amin? Fan la ñaan bi, fan la nekk? Natadaaras, alaysa kazalik? Am na fu ñu ci war a wax ñe amin ci suratul ixlaas. Ñi nañ ko defal fukki lixlaas ak benn. Loolu aada la ci Sénégal. Moom moo tax fii li may wax mbokk yi, fii kuy dund gaawal bind sa wasiya, bindal sa wasiya, wax li nga bëgg ñu defal la ko ak li nga bañ ñi bañ la koo defal. Nga xam ne bu ma faatu, ku ma defal lii, baalu ma la ko. Parce que fii Sénégal fii mbokk amul sens, bu la mbokk sunna yi taxawul, wallahi boo faatu duñ la ñaanal. Wallahi, allahumma fir warhamhu wa aafihi waafu anhu wa akrim nuzula wasi mudxala. Loolu bu la ko ahlu sunna yi ñaanalut mooy saye gaaye leneen lañ lay defal. Moo tax fii bindal sa wasiya, waxal ki lay jullee boo fi jógee, ki lay jullee su fi nekkul diw, diw, diw boobu su fi nekkul na ci kiy tege, tànnal juróom bi tartib, nga bind ko ci français, bind ko ci arab, jox ko sa njaboot ñu téye, wane ni man lii laa, waxal li nga doon. Bu ma kenn defal lii, ku ma ko defal baalu ma la ko àdduna, baalu ma la ko àllaaxira. Boo ñëwee dinañ ko layoo, di ma fekk si lii, nañ ma defal lii. Bu dul loolu da ngay faatu, kenn du la ñaanal.
Waaw, fukki Lixlaas ak benn lañ fi defal ak yeneen dem. Waaw, yow boo muytuwul say jëf yu tuuti yi nga am, bu la ci Yàlla yërëmul, ñaan yi waroon a doolee ko sa bàmmeel di leer ba keroog ñu lay dekkal yërëm la. Allahu mustaan, musiba lay doon. Ñu bàyyi ci xel. Nit ki nekk bindal sa wasiya mu leer minal aan, sinon boo dee kafuyaas dina am. Bokk na ci mbokk yi mooy li ñu gis ci dëj yi, dëj nit ku faatu, ni ñu ñëw toog lekk si yàpp, ñi xiif yàpp yëpp ñëw daje fa di xaar naan añ yi pareegut. Ñoom luñ sóor ndawal li lan la, nag la wala xar la? Waaw, buñ paree ceeb bi ñu orne ko def ko ay nen, dóor ci ay mboq, ay tamaate, ay concombre. Waaw, suñ paree nit ñi añ ba pare naan ceeb bi neex naag neexut ak daa saf kaani ak saful kaani, ceeb bu dëj. Te li sharia jàngale mooy ki faatu nit ñi buñ fa dañ ko jaale dem, isna'u li ala jaafarin taaman, defal leen ala jaafar ñam. Lan moo tax? Indahum maa yushghiluhum, am nañ lu leen yittewoon, lu leen occupé. Kon dañoo war a def ñam yóbbul leen, dañoo war a togg yóbbu leen, ñun dañuy xaar ñoom di encaisser. Au lieu que ñu yóbbu leen, dañuy toog xaar di encaisser. Bu ñu añee ba pare naan jus, xaar ataaya, léeg-léeg ñu dolli ci njar, te ki dee kenn du ko ñaanal, moom perte na. Allahu mustaan. Bokk na ci mbokk yi ci aadaat sayyi'a yooyu ba tey ci suñu dëkk bi, mooy ñenn ñi dañuy jël hadiya. Sénégal am na ci yenn kuréel dañuy jël hadiya jox ko seen sëriñ, loolu nekk isqaatu zakati alayhim. Loolu day tax ñoom buñ ko joxee duñ joxe azaka, day nekk badil ci ñoom ci zakat. Du xam ngeen loolu. Fii am na fi ñoo xam ni fii hunaaka manatiq ci dëkk bi ñoo xam ne ñi fa nekk duñ joxe, ñu ëpp ci borom alal ya dañuy daw joxe azaka. Ay xiyal la ñuy teg, xiyal yooyu lan la ñuy def ci seen, mooy seen aada sanawiya munzu fatra. Lan la ñuy joxe? Mooy hadiya la ñuy jox ki nga xam ne nee nañ ci moom lañ jokk ci wàllu diine. Hadiya boobu ñuy joxe day isqaat ñoom zakat, duñ joxe azaka. Gis naa ci koo xam ni 15 ans joxewul azaka. Ci benn jotaay nii rek di waxtaan ak moom ci la ma ko xamal, ne ko da nga koy fay, yow yaa ngi ci danger bu rëy, yow foog nga génne azaka, azaka wàccu la, calculeel nga génne azaka bi. Mu ne ma nag moom bëri na ci ay morom, bëri na ci ay morom, lu garab la. Ba pare ay nit ñoo ko gëmloo. Te ci sharia yaakaar naa hadiya ak zakat bokkuñu martaba. Az zakat ruknun min arkaanil islam, wala déet? Waaye hadiya ruknun min arkaanil islam ba isqaat zakat shay'un thanawi la yusqit, la yumkin. Lii naafila la, naafila la tusqitu al fard abadan. Bokk na ci ba tey mooy jàpp yowmul arbain baada wafaatil mayit yowman mataman sanawiyan yatakarrar. Mooy jàppee bésu bi nit ki faatu, 40e jour bi day nekk bésu dëj, saa bu ñëwaatee ñi koy anniversaire. Diw at 40e jour bi mat na, ñu ne waaw, indi ci ñaanal ko, ngay jàng alxuraan, ñëw jàng ila axiri, ñu saraxe. Léegi jàpp nag bés bi mu faatu woon, saa bu ñëwaatee ci at bi dëj la. Loolu anniversaire la rek wala déet? Loolu aada la fii Sénégal. Gis nga loolu, ku ko bindul fii sa wasiya ne bu ma ko kenn defal, ku ma ko defal baalu ma la àdduna ak àllaaxira, dinañ la ko defal te du la jëriñ. Bindu ko mu leer, bu ma ko kenn defal, parce que du aada sa Yàlla, du diine, du sharia. Bokk na ci li ñuy jeexale mbokk yi mooy aadaat yi bëri na de. Ala kullin dañuy doyloo loolu, naktafi bi hadal qadar, dañuy doyloo loolu. Léegi ñu ñëw ci am na aadaat yoo xam ne aada mu baax la, mais day nekk mu baax maalam yazhar fiha ad darar, tant que lor judduwu ci day nekk mu baax. Bu ci lor juddoo nag xukm yi dafay taxayur, al xukmu yaduuru maa illatihi wujudan wa adaman. Kon léeg-léeg guddal ci nuyoo sénégalais, ñëpp xam nañ ci aadaat sénégalais yi guddal ci nuyoo la. Salaamaaleykum, waaleykum salaam rek dem. Salaamaaleykum, gën naa la gis, naka soxna si, naka Mouhamad, naka Ousmane, naka sa ndijaay, naka sa papa, naka liggéey bi, ila axiri yi. Kañ nga ñëw, yaa ngi fan léegi? Dañ jël temps 5 minutes, danañ ko jël ci yow. Nga dajawaat ak keneen mu jël 5 minutes, nga dajawaat ak keneen mu jël 5 minutes. Boo moytuwul une heure de temps bi nga amoon, gars yi nangu ku nekk dina jël ci yow 5 minutes. Loolu bu demee bay bëgg a àgg ci lor nag, su boobaa mën naa Mën naa dugg ci beneen buntu, doonte ci almubaaxaat la. Bokk na ci aadaat yi am ci wàllu lekk ak naan, aadaat yi am ci wàllu lekk ak ci wàllu naan, yooyu aadaat bu baax la. Tant que jéggiwul foofu, amul itiqaad buñ ci am, lor nekku ci, subaa day des ci li nga xam ne moom mooy nekk loo xam ne lu dagan la. Bokk na ci ba tey ci aadaat yooyu nga xam ni aadaat mu baax la, mu baax la fa lay dugg ci bunt boobu, mooy jigéen buy wuyoo sant borom këram. Ah, am na solo loolu naam. Al Cheikh al Kajoori nee na am na solo. Sa borom kër sant Jóob wala mu sant Siise, ñu woo la, yow nga sant Njaay, nga ne Siise. Loolu ci al aadaat al mubaaxa la, amul dara lu koy tere. Beneen bi it li cheikh bi wax mooy day dëgëral sëy bi. Mu ne déet, loolu ci jonge yi dagan jigéen mën ko def ci sëyam ci la bokk. Bokk na ci aadaat yooyu mooy jigéen buy nuyu borom këram wala buy nuyu kilifa daal di inxina sëgg. Kooku su fekkee amu ci benn itiqaad, benn pas-pas, da ko def rek lil ixtiraam, su boobaa dara nekku ci. Su fekkee da ko def rek lil ixtiraam, su boobaa dara du ci nekk. Loolu aada la fii Sénégal wala du aada? Aada la. Jigéen bu rombee mag wala romb jëkkër mu koy nuyu wala mu koy may ndox, jaar ci sant bi daal di sukk. Loolu fii ci aada bi, loolu boo laajoon ñëpp ci mujtamaat ni ñu koy firee mooy shay'un yadullu ala al ixtiraam faqat, alaysa kazalik? Loolu la. Moo tax day dugg foofu. Bokk na ci, wala ñu doyloo loolu, nañ doyloo loolu, naam. Ah, doy na, naam. Tayib, léegi bu dee dawaabit yi nag, dawaabitul xukm ala al aadaat, kon loolu mooy masala bi ñu jeexale. Li ñuy wax woon mooy boroom xam-xam yi wax nañ ci al aadaat, ci al jaanibul aqdi, jaanibu ilm usulul fiq, ba teg ci qaida bi ma leen waxoon ci al urf wal aadaat, al aada muhakkama. Inaaya ko, diraasa ko, jox ko inaaya tàmm. Ibnu Farhun al Maliki, ku ñu xam la, wax na ci lu bëri. Al Wansharisi ci miyaarul mu'rib wala al mu'rab, ñaar dañ koy wax, wax na ci. Ibnu Khaldun ci muqaddimaam, nga xam ne muqaddima la ci téeréem bu sii boobu, Diiwaanul Mubtada fi taarixil arab wal ajab wal barbar ila axiri, tur bu gudd la. Wax na ci lu bëree bëri moom it, tatarux na ci wax ci lu am solo. Kon boroom xam-xam yi dañ ko mualaja wax ci. Ñu teg ay dawaabit yoo xam dañ ne pour ñu àtte al aadaat wa taqaalid dañ koy séddale ñetti xaaj. Bu njëkk bi mooy li nga xam ne mooy li ñu war a xam awalan mooy sharia, islam nafsuhu, al islam nafsuhu laysa aadaat wala taqaalid. Islam du aada, du ay taqaalid, du ay aada yuñ miin a def, du yoo xam dañ koo fekk roy ko ci nit ñi. Waaye waxyun la awhaahu llahu ila rasulihi wa anzala kitaaban wa anzala bihi kitaaban. Waxyi bu Yàlla wàccee la ci yonent bi alayhi salaatu salaam, wàccee ci ab téere. Islam nag kon bu ñu xamee ne waxyu la, aada ñëw nekk ci kanamam, manhaj bii lay jël pour jëfandikoo ak moom. Bu njëkk bi, al manhajul ula, mooy taayidul aadaat allati taxussu ala mabadia fadila. Aadaat yi nga xam ne day ñëw di xiirtal nit ñi ci ay principe yu baax wa qiyamin saamiya ak ay comportement yu baax, ma tahzibiha wafqa mabadi sharia, boole ko gën koo dëppaleeg njàngaleem lislaam. Lu mel ni xaqul jaar, nit ñi am nañ yoo xam ne amoon nañ ko ci àq yu ñu doon doxal ci digganteeg suñu dëkkandoo, même avant l'islam. Boo toggee yekkal ko, doo lor sa dëkkandoo, di ngeen di seetante, léeg-léeg nga dénk ko sa njaboot. L'islam dafa ñëw gën a dëgëral xaqul jaar, wala déet? Bokk na ci ikraamu dayf. Est-ce que teral gan ci l'islam la tàmbali? Nit ñi dañ ko daan def min al qidam, min qidami zaman. Nit ñi dañ daan teral gan laata l'islam di ñëw. Hatta fi shi'r al jahili am na lu koy wone, dañ daan teral gan. Nan fil mishaati nadu al jafala laa tara al aadiba fiina yantaxir. Kon nit ñi yàgg nañoo teral gan, joxe ñam, di toppatoo nit, di ko jox mu lekk ak ku tumurankeeg yépp yàgg na. Waaye lan la l'islam dafa ñëw gën ko consolider, gën ko dëgëral, gën ko solidifier, gën ko taqwiya. Bokk na ci musaadatul fuqara. Loolu am na, amoon na fi laataa l'islam bi ñëw. Boo jàngee ashirul jaahili di nga ci fekk ay abyaat yi wone al ihtimam bil aramil, jigéen ñi nga xam dañoo sëy ba tas, ila axirihi. Loolu avant l'islam la woon, waaye l'islam dafa ñëw gën koo dëgëral. Naka noonee musaadatul garib, yooyu yëpp ay aada yu fi nekkoon la, l'islam ñëw gën ko dëgëral. Kon loolu avant diine nit ñaa ngi ko doon dund, mu newoon seen aada yu ñu xam, mu nekkoon aada yu baax.
Ñaareel bi mooy taqwimul aadaat allati taqumu ala wajhayni, ahaduhuma sayyi wal axar xasan. Lislaam day ñëw jubbanti aada yi nga xam ni da ko fee fekk mu am ñaari kanam, am kanam, am ci aada bi lu baax, am ci lu bon. Lislaam day ñëw dëgëral lu baax li, dindi lu bon li. Ñetteel bi mooy muxaarabatul aadaat wa taqalid addalla wal mudilla allati tataaradu maa ma jaa bihi al islam min al qiyam wal mabadi. Mooy lislaam day ñëw xeex ak dindi ak jéem a effacé aada yi nga xam day ñëw pour réeral nit ñi, sànq leen, ba pare safaanoog njàngaleem lislaam ci li mu saxal ci wàllu jikko, ci wàllu jëflante ak wàllu melokaan, nga xam ne mën naa indi xalal ijtimaa yi sax nag, ay jafe-jafe ci wàllu dundin bi, mën naa indi ittirab fi l aqida wal qiyam, waaye mën naa jur al fasad wa razila ci li nga xam ne mooy mujtama bi. Su boobaa lislaam day ñëw daal di koy xeex. Hada bi kulli xulaasa baada juhdin wa naskurul jami, di sant ñëpp. Waxtu bi yaakaar nañ ne liñ ñi ci santoon ñi def ko, donte néew na, jéem nañ tënk suñu kéem kàttan, parce que bëgg a waxtaanee al aadaat wa taqaalid as sénégaliya wala al mawjuda fi l mujtama'i sénégali ci saa waaxida daanaka taxawul mën a nekk. Waaye il fallait que ñu jéem a joxe al xutuutul arida, muy les grandes lignes, tënk ko. Li ci des nag ay tullaab ilma fi nekk, ku bëgg a baax si baax si, ku bëgg a dellu ci maraaji yi dellu maraaji yi. Li ñuy wasiya rek mooy tullaab ilmi, duaat yi, baaxisuun yi, kenn ku nekk war ngaa yittewoo al aadaat wa taqaalid ci suñu mujtama bi ci Sénégal. Beneen bi, kenn ku nekk qabila bi nga bokk nga jéem a xam aadaat ak taqaalid ya fa nekk, jéem cee def ay diraasaat ak buxuus, muaalaja ko, jox ko société bi. Loolu bokk na ci li nga xam ni mën naa jur ay njëriñ ci buntu bi. Wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jazakumullahu xayran ya cheikhna Omar ala hadihi al ifada an-nayyira. Mbokk yi, day ñaan borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu Cheikh Omar gën ngaa mati fay, te bindal ko lii mu doon joxe fi mawazini xasanaatihi. Xanaa mbokk yi rek ñu tijji bunt am lenn ci ay laaj yoo xamante ni bii nag bu fekkee am na, ak yenn ci ay mudaaxalaat yi bàyyeekoo ci mbokk yi. Xam naa dinañ ci jël ba ñett ila juróom insha allahu taala, te dañ ko weesu ndax waxtu bi mel na xaw naa guddi tuuti. Ñu pare ci mudaaxalatu al ax.
Aywa, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, kon di sant Oustaz Omar ci leeral yi nga xamante ni si indi na ko fi, jazaahullahu xayran. Li ñu ci doon dolli rek ci côté aada yi, dafa am yenn aada yoo xam ne xëy na, xam naa waxtu wi nag moo xaw a xat, xëy na ndax kenn mënta lim yu baax yëpp. Daf ci am ay aada yoo xam ne maanaam ñun dañ koy xaw a sib, jàpp ni lii nii dafay wuute ak diine, fekk ni mag ñi bañ koy def jubluwuñ ci woon wuute diine, waaye bëgg nañoo tere mbir ma, waaye amuñu jumtukaay buñ ko teree, amuñu tegtal bu ñu ko teree. Masalan xale du socc guddi par exemple, socc guddi dafa daan lëndëm, amuñu woon ay làmp, amuñu woon lenn luy leeral, mën na gaañ kenn. Kenn du taxani guddi, xam ngeen luy taxani, uti matt pour taal. Loolu it dañuy bañ ngay taxan wala bale yu mel noonu ba balewaale sa musiba, jaan wala yeneen yu mel noonu. Daf cee bëri aada yu mel noonu, yooyu jar na ñu ràññeet la ko, xàmmee ko balaa ñuy tëb ni lii dafa araam, lii bidaa la, lii di nañu delluwaat tuuti tamit ñu xool ni yooyu xëy na mag ñi amuñu woon xam-xam ba naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye seeni xel yu rafet lañ doon teree yenn yi ba mu dem ba nekk ay aada. Jazakumullahu xayran.
Jazakumullahu xayran Cheikh Abdul Ahad, genn bu am solo la, Yàlla na Yàlla fay la. Tayib, ñu kon incha allah dañuy jël ñetti su'aal ci kàttanu Yàlla wala ñeent incha allah, wa bittaali.
Tayyib, barakallahu fiikum mashaayikh.
Waaw, man correction bu ma li ma bëgg a laaj mooy kii bi joxante loxo yi ci diggante jigéen ak góor bi, loolu tamit dafa siiw, xaw ma ndax dina dugg si aada sëy wala incha Allah. Barakallahu fiikum.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikhna Cheikh Omar, yal na Yàlla fay leen. Waaw, man suwaal bi ma doon laajte mooy junj bi ngeen junj ci maanaam jigéen ñi nuyoo yi nga xamante ne dañ koy nuyoo di sukk. Sukk boobu man dama ci doon laajte parce que dama jàpp ne lépp li nga xamante ni da nga koy wàcc jëmale ko ci suuf rek, loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko moom. Te loolu jugewut ci ñun, mu ngi jugee ci côté Angleterre rek yu demee noonu, ñoom ñoo koy defal seen buur rek yooyu. Ndax loolu noonu, comme ni ko Cheikh Abdul Haq Kajoor ni mu ko waxee léegi, bu fekkente ne mag ñi dañ ko daan def ngir daanuñ ci woon juble diine, mais dañ koy def ngir ixtiraaman la. Léegi nag teewoon ñu ut beneen uslub boo xamante ne day wuuteeg wàcc boobu bu demee noonu. Jazakallahu xeyran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ustaz, ñu ngi lay jaajëfal, di wax ne jazakumullah xeyran. Man dama fi am ay laaj nag, waaye xëy na dama koy wàññi. Maanaam société Sénégal bi ni ñuy dundee, benn moo tax dama koy wàññi. Maanaam société Sénégal bi ni ñuy dundee, am na ay aada yoo xam ni ni ñu koy dundee nii daawuñu ko dundee démb. Ndax léegi bu ñu xoolee dinañ mën a wax ni aada yu bon yi léegi moo ëpp aada yi nga xamante ni mooy yu baaxoon démb. Ndax tamit société bi léegi ni ñuy dundee, est-ce que effacé wuñu li nga xamante ni moom mooy aada yi nga xamante ni mooy yu baax yi fi nekkoon? Ndax mag ñi, suñuy mag amoon nañ ay aada yu baax yoo xam ni dañ daan ko jëfandikoo ci ëtt. Ëtt tamit jàpp naa ni nit ki fa lay xamee li nga xamante ni moo tax ba du xëtt ab ñàkk, ba mën a xam li nga jëf li nga xamante ni mooy lu baax loole. Ndax loolu ñu ngi koy génne ko. Barakallahu fiik. Duma saalum saalum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dama amoon benn tadaxul ak benn question. Tadaxul bi mooy léeg-léeg dégg nañ fii ñoo xamante ne dañuy dem si dëj, yematuñ sax di waxtaanee ay lañ fa togg ak yooyu, waaye dañ koy otesal sax nag. Waaye question bi ma amoon nag mooy léeg-léeg nga dégg koo xamante ne ku góor koo xamante ne dara naan man bëggumaa dem si masjid ba parce que imam bu fay jiitee dafay dem dafay def ay mbir yoo xamante ne daa wute sunna, te man bëgguma teewoo loolu. Moo tax man daal loolu moo tax duma dem masjid ba xam loolu doy na pour hujja. Jazakumullahu xayran.
Salaamaaleykum. Man lu may laajte, man damay def fuddën. Léegi fuddën bu may def jamono bi léegi dañuy def comme ni ñu ko tuddee anytime. Léegi fuddën bi dañuy woo ay bongomaan ñu ñëw, man ma toog di fuddën, ñenn jigéen ñi nekk fa di fecc ak genre yooyu. Man léegi sama liggéey boobu lan la ci kii daal.
Jël sa
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Oustaz, jazakumullahu xayran. Man damay laaj ci affaire génn bi nga doon wax quoi, affaire génn bi, génn, maanaam génn góor ak jigéen ñi. Ñenn ñu koy def dañ koy layee ni nit ñi bu ñuy takkante te xamante wuñu sëy, faaw ñu xamante doog a sëy. Mais paradoxe bi foofu mooy parfois nga gis ñu génn ay 10 ans, 15 ans, mais sëy 5 mois, sëy ba yàquwaat. Bu njëkk ba bu ñuy ay yónni sa kër bàjjan, sa kër nijaay, da ngay dem yónni la ko sa kër nijaay wala sa kër bàjjan, mayee la, sëy ba jaare fa réussir. Léegi damay laaj foofu lan mooy problème bi, parce que tamit dëgg la tax koo xamul xëy na am na tuuti danger, mais est-ce que xamante bi am na beneen méthode bu ñu ko mën a defante sans mu nekk génn bu yàgg?
Jeex na, jeex na.
خلاص انتهت الأسئلة.
Alhamdulilah, yaakaar naa dañuy commencé ci laaju Abu Hamza Lamine Cissé. Wax na dëgg, bokk na ci aada yi siiw Sénégal.
Mooy al musaafaha bayna rijal wa nisa, joxante loxo diggante góor ak jigéen. Kooku aada yi siiw la. Ba fii soo ko deful dañuy ne waa ji ibaadu la wala déet. Alors que xadiisu Maaqal Ibnu Yasaar nekk xadis bu ñëpp xam, ñëw na yaxal ko. Beneen bi mooy amalu saxaaba, loolu la wone. Beneen bi, jigéen ñi bi ñëwee jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, est-ce que yonent dafa joxante ak ñoom loxo? Te al mubaayaa dafa bokk ci li koy matal. Mubaayaa ci diine mooy joxante loxo, tegante loxo daf cee bokk. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam, góor ñi ñëw doon jaayante ak moom yépp, mooy xadiis Ubaada bi Ibnu Saamit ak ñeneen, dañuy tàllal suñu loxo, yonent bi jaayante ak ñun. Mais jigéen ñi bi ñëwee jaayante ak moom, da leen ne jàpp leen lii ma jaayante ak leen yéen, tudd ay mbir. Kon góor ak jigéen joxante loxo moom sharia xamu ko, da koo tere. Beneen bi nag, gars yi te falsu fi ñu ciy indi ay yaa ko xool ba xam ne góor la ak jigéen la, loolu wax ju yàqu la. Ki ngay nuyu di nga xam kan la, wala nga nekk malaaka. Beneen bi mooy Traoré, ah Amar, naam, nuyoo bi nga wax, jigéen ji sukk di nuyu borom këram ak yu demee noonu, naam. Waaw, foofu li ñuy xool mooy al umur bi maqasidiha, aw laysa kazalik? Al umuru bi maqasidiha, jubluwaay bi lan la. Beneen bi, gis ñu sharia foo xam ne façon sukk boobu ibaada la, gisuñu ko ci sharia. Te jaamu Yàlla yi léeg-léeg su nuróowee ñaar, bu amee lu ñuy def ci aada mu ñëw nuroog jaamu Yàlla, dañuy xool qasd bi ci ñaari ban la, lan la ba pare. Beneen bi, su fekkee ne booba dafa ñëw pour nara màbb bi, ñu door kaa mën a tere, mais loolu dajewul ci nuyoo bi. Moo tax borom xam-xam bi ci fatwa yëpp dañ ko daganal. Beneen bi mooy ki wax ni aada yu yàgg yi, mel ni làkk nga fi wolof yu xóot, Saalum Saalum moo xaw ma Bawol Bawol, Kajoor Kajoor. Làkk nga fi, nee nga aada yu yàgg yi daf ci am yoo xam dafa commencé soppeeku. Waaw, ulama ilmi ijtimaa dañuy wax ne al aadaat tatatawar wa tatajaddad. Aada dafay évoluer, aada dafay évoluer. Bu njëkk am na nu ñu doon nuyoo, nuyoo bi changé na. Ah, am na nu ñu doon teralee gan bu njëkk, ba léegi ñu ngi teral gan, waa teral gan gi évoluer na, changé na. Bu njëkk jigéen am na nu ñu ko doon waralee buy sëy, léegi ñu ngi waral ba léegi, mais waral gi évoluer na. Bu njëkk lu ñu doon waralee mooy saret wala nangam, mais léegi est-ce que saret la ñuy waralee? Oto la ñuy def, oto yi rang, jigéen ñi xott yi nuroo, góor yi xott yi nuroo, ñuy corne jëm jëm fa jëm. Kon aada day tatawur, waaye yatajaddad, tatajaddad fi nafsi al amr aydan, dafay bees, di gën a évoluer, di gën a avancer. Loolu moo tax am na aadaat yu bëri yu fi nekkoon, daf ci am yoo xam ne aadaat yoo xam ne aadaat maxfiya la, dafa làqu. Lan moo ko waral? Mooy tamaddun bi ak taxaddur bi am ak alwaayu diin yi moo ko suul. Mooy nit ñi soxlaatuñ ko, nit ñi soxlaatuñ ko, yëgatuñ ko, bëggatuñ ko. Am na aada yoo xam ne aussi tamaddun bi moo ko imposé nit ñi. Tey Sénégal par exemple, boo gisee fast food dox fi, jaay fonde, jaay cere dox guddi, mooy kër yi bari toggatuñu reer. Alors que li doon aada sénégalais yi mooy ñëpp dañuy togg reer, reer dañ koy togg ci kër gi, ngay ndékkee kër gi, ngay añee kër gi ngay, mais léegi kër yi presque añ lañ fay def. Ndékki yow da nga yàkkam suba teel génn jugu ci boutique bi, jënd mburu def chocolat wala ndambe, jaar fee jënd benn kaasu café bu 10 dërëm wala bu 100 francs, ci oto bi nga koy lekk wala ci yoon bi, jënd mbuusu ndox naan fes. Añ moom kër ga lay fekk, reer nga génn xool fast food bi loo fi mën a am, wala ndax mën nga am fonde wala cere wala déet. Moo tax aada dafa am yoo xam ne modernité moo koy imposé yi génn, am yoo xam ne modernité mooy imposé ñu dem, am yoo xam ne diine, avancement diine ci gox bi mooy tax yooyu suul, yéen yi daal di suul. Bu dee nag soxna si li mu laaj mooy bàyyi julli ginnaaw imaam, loolu dafa war a nekk loo xam ni warul tege ci bànneexu bakkanu nit ki, ba dafa war a nekk li uzrin shar'iyyin maqbul, mooy ngànt loo xam ne lu wér la ci sharia. Mooy imaam bi dafa nekk saaxir boo xam ni wér na ne day sex, te loolu aussi léeg-léeg mbokk yi juum ci. Fii parcelle unité 1 jëm Golf Sud unité 1 boobu ñu fay dëkk xaw na yàgg, dar naa maa ko Oustaz Mor. Am na mbokk yi fa newoon, am benn imam boo xam ni dañoo jékki-jékki rek gàkkal ko ne duñ julli ci ginnaaw. Man amoon na, ñun amoon na jàkk ji ñu gën a jege, fa lañ doon dem. Affaire bi indi fa balbala dajja ba imam bi Daanaka bu mënatul supporter mbokk yi yenn yi fa des di ko jullee. Ñun ci ay gëstu ñu gëstu ba xam ne imam bi moom du sixir, parce que nit ñi dañuy jaawale sixir ak xuraafaat. Moom du sixir, mais ay xuraafaat lay def. Xuraafaat yi mooy lan? Mooy bu fekkente ni yow da ngaa nekk fraudeur, da ngay dem Gambie wala Mauritanie di wuti ay bagage, gars yi nga bañ gars yi jàpp la, da lay bindal commencement Yaasin, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum laa yubsirun. Aaya ñi jaar daara xam nañ, am na aaya yoo xam ne yooyu lañ lay wax, su ko defee fahum laa yubsirun, duñ la gis. Léegi bu fekkee ni jigéen la joo xam ne day matu, mu bañ matu bi métti, aaya yooyu di wax ci Mariam, waaw, wala suma sabila yassara, ñu bindal la ko. Léegi loolu est-ce que sixir la? Léegi foofu ittihaam nit ki ne saaxir la ko, parce que sixir moom kufur la, loolu leneen la, mooy nit ki dafay jëfandikoo ay awraat, jëfandikoo ay shayatin, loolu mooy sixir. Mais ki nga xam ne ayat quran yi lay jël di def loo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, loolu xuraafaat la. Waa ji nag loolu la doon def baada tabayyun. Moo tax léeg-léeg teey ci dafa baax. Day gis waa ji def ay mbir, xamagoo lu muy def, nga ne saaxir la, fekk ne li muy def xuraafaat la gën a jege ko sixir, ak gul ci martabatu sixir. Jigéen joo xam ni da ngay feral, nga ñëw mu bind la qul yaa kaafiruun ci mburu mi, ne la jox ko xale bi, su ko defee nangam ak nangam ila axir, yooyu la ñuy def. Mais loolu xuraafaat rek la, mais àggul ci sixir. Kon day fekk ne imaam bi dafa nekk saaxir boo xam ne leer na, wala mu leer ne imaam bi am na fisq ku ne ci moom gu wér, boo xam ne dañ koo jàpp muy njaal, wala ñu jàpp ko mu sàcc, yoo xam ne day isqaat ak imaamam. Su boobaa nit ki bañ a jullee ci ginnaaw. Mais léeg-léeg ñun ñoo am problème, ñun la wallahi yaa am benn soupçon ci ni wala neexu la, wala mu leer na imaam bi xira am wéru, mënul jàng, day def lax na jëli. Boo dee jàng wala sawfa yu'tika rabbuka wala sayfa yu'tika rabbuka lay jàng, te sawfa ak sayfa wute na. Kooku su boobaa mënul jàng, dañ ko imposé nit ñi mu nekk imam. Te fii ñun ñëpp xam nañ Sénégal muy nekk imam, yaa fi mag wala yee sa baay moo sosoon nga ñëw nekk imam. Su ko defee yooyu mooy tax, mais sukkandiku ci ay awhaam rek wala ay sukkuka ki zunun yi nekk sa bopp nga ne du ma julli ci ginnaawam parce que nangam, te loolu bu ñu laajoon burhaan mënoo ko indi. Su fi qaadi shari amoon, qaadi shari woo la ne la indi baraahin yi, mënoo ko indi. Nit ki day éviter loolu, te lu bëri ci mbokk dañuy dal ci loolu. Bokk na ci mooy fuddan. Fuddan moom li ñu ci xam ci lislaam mooy dagan. Yaa Aïcha radiyallahu anha nee na man daaw ma ko def. Lu tax? Yonent bi bëggutoon xet bi. Abu Quhaafa bi mu ñëwee sikkim bi weex, yonent bi alayhi salaatu salaam digal ne ko lu teewul nga fuddan ko. Saxaaba yi daan nañ fuddan, loolu gis nañ ko. Boo delloo ci Siyar A'laam Nubala, ñu bëri boo jàngee seen siira, bokk na ci liñ bëggoon mooy fuddan, moo xam ci góor ñi wala ci jigéen ñi. Bokk na ci Ibnu Sirin ak ñeneen, ak Fatima bintu Sirin. Kon sax na ci sharia, mais nag façon bi nga ko waxee moom dafa rax, mooy fuddan boo xam day ànd ak ay xam nu tuddati bongomaan. Loolu ban façon fuddan la ak lan mooy xasd bi? Maanaam nit ñi di xalam di riiti di dëgg, nit ki di fuddan. Léegi way am ci, jaxasoo góor ak jigéen am ci, fecc am ci, loolu laa shakk yi ci rax ñoo tax mu xaram. Mais jëmmi fuddan kese nag moom loolu may nañ ko jigéen mu def ko. Waaw, moom mi liggéey fuddankat la. Waaw, liggéey bi dagan na, environnement ak mbir yi ko accompagner mooy problème bi. Pourquoi ñu bëgg laa imposer ne yow mi yor sa métier booy fuddan da ngay ànd ak ay bongoman? Ki la koy imposer ne ko man mën naa la fuddan, waaye bu ci loolu bokkee nga seeti keneen. Nit ki li ngay liggéey aussi da nga ci am fulla. Waaw, bu indee bongomaan yi moom, bu fekkee bongomaan yi fële la ñuy nekk di bongo, ñëwuñu fi ñuy fuddanee xeer. Mais fi nga nekk di fa fuddanee moom, ñu ñëw di ànd ak yow di bongo, yow nga toog di déglu bongo yi, tëgg ak fecc yi, wax yu salte yi ñuy wax ak ila axiri yi, déedéet. Naam.
Tatouage.
Tatouage bu fekkee ne buy marqué ci yaram bi du dëñ la, borom xam-xam yi dëppoo nañu dafa xaram. Bu fekkee ne du dëñ, boo ko effacé du dëñ, dafa xaram. Loolu nag lu mat a xam ne tey jeunes yu bëri ñu ngi tatoué seen yaram, góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi naan sama jëkkër ko bëgg, ñii def ko benn look dessiné ci yaram loo xam ne du dëñ, boo ko duggee fomp du dëñ, boo ko bindee du dëñ, dafa xaram. Fan yi gis ngeen benn vidéo Mike Stace, benn britannique boo xam ni producteur film la woon, dem na ci xaram bi aji Màkka, lu ko jiitu mu umra. Mais li ko métti bi ñu koy interview muy jooy mooy tatouage bi ne ci yaram bi mënu ko dindi.
Yaram bi yëpp ba bët yi da ko tatoué. Ñu wane ko mu armal ginnaaw bi mu aje Màkka ba ñu koy interroger, parce que dafa am télé bu ko topp rexla bi diggante Londres ba Saoudi, ànd ak moom ci rexla bi ak ñi nga xam ne moo leen yóbbaale woon. Mais li ko gën a métti nee na mu nekk jullit nii, tatouage bi feeñ ci yaramam nii carrément te mënul génn, loxo yi yépp nekk ay tatouage. Loolu dafa nekk loo xam ne saqaafa garbiya la, te ñun ci suñu diine daf cee bokk muxaalafatuhum ci mbir yi nga xam ne ixtassu biha. Loolu dafa xaayida la boo xam ne xaayida la ci suñu diine, du dëñ. Li ñuy jeexalee mooy naka la ñuy xamee jigéen ci wàllu sëy. Abu Salim, du loolu la l'islam moom li ñuy wax: iza jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Koo gërëm diineem ak jikkoom. Nit ki mën nga kaa xam ba pare mu am jikko ju bon, parce que ñaar ñuy labatante dañuy muusante, wala déet? La gaa ñi jaaru leen ci Cheikh Mouhamad, gaa yi dañuy muusante tan ku nekk da ngay am looy nëbb. Wallahi génn leen 10 ans dina am jikko boo dul xam ci ku góor gi, génn leen 10 ans ku jigéen ki mënoo ko xam, dina am loo xam doo ko xam ci moom, parce que yow saa boo ñëwee day reetaan, kontaan, du mer, waxtaan ba nga dem. Yow boo ñëwee tamit kontaan, reetaan, waxtaan, wax jàmm ba nga dem. Loolu mën ngeen ci xamante fii ba 10 ans, wallahi mën ngeen ci xamante, mais ba ngeen nekk il faut ñu bañ a tricher, ñu pragmatique ci suñu biir. Instant yooyu ngeen di daje, ku nekk day nëbbu jikkoom, mais ci dund bi bu ngeen demee nag ba mu Aïcha am waaqe taxaw nag, réalité ñëw, ah ci ngay xam nit ki soo yeewoo ne ko ceeb bi jeex na, ban comportement lay am? Facture courant bi ñëw na, ban comportement lay am? Gaz bi jeex na, ban comportement lay am? Ci ngay xam nit ki soo nekkee ak moom wuy téléphone yu bëri, ban comportement lay am? Mu ñàkk attention ci njaboot gi, ban comportement lay am? Ci ngay xam boo amee gan, ban comportement lay am? Boo waree dem xew yow en tant que ku jigéen, ban comportement lay am? Soo guddee àll, ban comportement lay am? Boo toggee lu naqari, ban comportement lay am? Loolu ci labat mënu ci fekk. Donc système bu njëkk ba it dafa am ay muxaalafaat, te wax naa ko fi sànq, mooy seeti ku jigéen ki mu ne tegal ataaya, tegal la njar, papa mag yaayam toog ne ku ñëw ci kër gi ñu ne ko diw mooy ngoro diw, ngoro lañ doon wax, ngoro diw mooy ngoro diw. Nga taal sa rajo teg ay musique, léeg-léeg ku jigéen ki da ka daan feccal ila axiri. Yooyu dafa am ay muxaalafa. Il faut mbir yi ñu teg ko ci al miyaaru shar'i, teg ko ci misaanu sharia rek. Suñ ko defee mucc, suñ ko deful nag moom dégâts yi dafay bëri, te moom la ñuy gis bu baax a baax a baax. Wallahu taala alam. Naam.
Wallahi mbokk yi, comme ni ñu ko xamee, bu ñu fi toogoon ak question yi du jeex, ndax mawdu bi dafa yaatu te bëri ay banqaas. Ala kulli xaal, noo ngi dellu di sant suñu sëriñ Cheikh Omar, ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu yokk ko xam-xam te gën koo defal alfatxu. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Jazakallah xayr.
Hayakallah Cheikh Omar.
Iyaakum.
Macha Allah. Barakallahu.